Ginnaaw bi loolu, bi ñu demee ba ziyaare ji ki nga xamante ni moo fi nekkoon xalifa di Cheikh Sidi Mokhtar, moom moo ñu tippee daara ji Jaalibatul Maraaxib Serigne Touba suñu yaakaar. Boobu noonu ba léegi murit yi ànd ci ndigalam, mu waxoon ni ñu ko fépp foo xamante ni murit yi ñu ngi fa, dañuy fexeel ba yaatal li nga xamante moom mooy liggéey bi, ba képp koo xamante ni war na ci jot rek mu jot ci. Amaana boobu noonu ba léegi ci la daara ji di dox, mu néew mu bëre, ba fépp foo xamante ni tey ci biir réew mi boo fa demee ni nga fa fekk li nga xamante moom mooy cellule Jaalibatul Maraaxib Serigne Touba suñu yaakaar. Yemul ci biir réew mi, waaye tamit ba bitim réew murid yaa ngi fa am cellule diaspora bokk ci biir daara ji, ndax xam na ni que mi ngi sosoo ci xarala yi yees yi muy nouvelle technologie, waaye tamit mu jaaree ko ci application boobu noonu di WhatsApp. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la, ndax ci jamono yi nga xamante ni jumtukaayu xarala yu yees yooyu noonu tàbbi na, amaana ñu bëri ñu ngi koy jëfandikoo wala mën nañ ko jëfandikoo ci yeneen ak yeneen, waaye amaana suñu boroom ci ndimbalu Cheikhul Khadim kattanal ñu ba murid yi tijj ci li nga xamante ni moom mooy bërëb bi di ci wesaare li nga xamante ni moom mooy njàngalem Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba boobu noonu 2017 ci tur bi yees bi ba tey 2022 murid yi dajalewaat fii nii ci diwaanu Touba Mbacké amal li nga xam ne moom mooy ziar bi. Waaye dañoo aadawoo saa suñu jógee ci li nga xamante moom mooy ziar yi, murid yi duñu tasaaroo rek delluwaat, déedéet, dañuy dajaloo. Boobu noonu ba léegi ay at ñu ngi dajaloo fii ci Madiana ci diwaanu Serigne Modou Kara Lo Ndam. Ñu koy siyaar moom tamit bu baax a baax, di siyaar tamit waa kër gi, di leen jaajëfal itam ci lépp loo xamante ne ñu ngi koy def, lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul, ngir saa su murid yu dajee fii rek ñu daal di mën a nekk ci ay anam boo xamante ne anam bu mucc ayib la ngir mën a amal li nga xam moom mooy seen liggéey. Ci loolu noonu la murid yi di daje saa su nekk gannaaw bi ñu jeexalee ziar bi, dem ziar kilifa yi, ziar bërëb yi, dellusiwaat fii nii xéewlu. Suñu noppee daal di amal li nga xamante moom mooy njàngum kuréel niñ ko teewloo sànq. Mu nekk njàng moo xamante ni mu ama am solo, njàng mu passif. Niñ ko waxee lépp ci WhatsApp la, répétition beeg sosu kuréel beeg lépp ci WhatsApp la. Ba tey murid suñu dajee jàng njàng mii nga xamante ni moom la fi ñëpp teewlu, mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Ñu leen ci jaajëfalaat bu baax a baax jëwriñu kuréel beeg conservatoire ak mbépp membre bi nga xamante ni yaa ngi ci biir kuréel bi ci njàng mu sell mi. Di ñaan Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moom mooy borom mbind mi mu kattan na leen saa su nekk njàng mi di gën a kawe, njàng mi di gën a tawféex. Ci noonu bi ñu weesoo li nga xamante moom mooy njàngum xasida yi, baaxoo nañ di amal ay jotaay waxtaan ngir def ab tënk ci li nga xamante ni moom moo la ñu amal ci liggéey ci biir at mi. Amaana du ñu mën a wax lépp, waaye saa suñu dajee daañu xool li nga xamante ni moom moo ci gën a fës, wala amaana jàpp nañ ni moom moo gën a moom la ñu gën a war a gën a waxtaanee, ñu daal di koy teg waxtaanee ko murid yëpp daal di tolloo ba nga xamante ni suñu delloo daañu mën a gën a takkaat laxasaay yi, daañu gën a mën a jàjjuwaat ngir daara ji ñu yóbbu ko fi nga xamante ni foofu la ñuy dégg ci daara yi nga xam ne ñoom ñoo gën a kawe ci yoonu murid. Te am nañ ci yaqin bu baax a baax a baax, ndax Serigne Touba ci mbaaxam ak kattanam dimbali nañu ba nga xamante ne lépp loo xamante ne daara ji yittewoo nag mi ngi ci biir daara ji. Amul lenn loo xamante ne saa su nekk dañ koy wax ñu ngi koy jéggaane ci biir daara ji. Lépp loo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci biir daara ji, lépp loo xam ne ñu ngi ko fi amal, murit yi nga xamante ne ay ndaw yi nga xamante ñoo nekk ci biir, ñoom ñoo koy jaayante, ñoom ñoo koy def, ñii seen xam-xam, ñii seen doole, ñii si seen xel ak seen xalaat. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Ren gannaaw bi nga xamante ni kuréel yi jàng nañ ba pare, liñ ci am yéene toftal mooy ab waxtaan boo xamante ni bu ama am solo la. Te li ma naan lépp génnul ci daara ji, Cheikh Moussa Sarr incha allah dina ci ñëw ci leeral ngir wax leen kan mooy amal waxtaan bi, ci lan la ñuy waxtaanee, te amul lenn loo xamante ni luy génn daara ji la. Te jàpp naa ne suñ ci jógee njëriñ képp lañ ci mën a amee, njëriñ képp lañ ci mën a jëlee, ba képp koo xamante ni yaa ngi si daara ji, waaye amaana koo xamante ni nekkul si daara ji te teewu si jotaay bi wala teewul kàddu yi, dina ci mën a jëlee li nga xamante moom mooy njëriñ. Ci gàttal foofu noonu la ñuy wàccee suñu kàddu, jox jëwriñ Cheikh Moussa mu daal di woyal ci ponk bi nga xam ne moom moo ci topp. Bisimilah.
Bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk murit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, Di leen baalu xàq te di leen baal xàq, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tànd ak wér, ak mboolem ñi nga xamee ni ànd nañu moom liggéey bu sell bu tedd bii. Di jaajëfalaat bu baax Baye Idrissa si leeral bu am solo boobu nga xamee ni def na ko, muy ab rappel boo xamee ni leeral na fi nga xamee ni foofu la daara ji jaar. Kon ngir mbañ a téewaat kàddu gi lu bari rek, ni mu ko waxee daanaka ko noonu la tëddee. Ziar bi nga xamee ni moom la ñu njëkk a def, muy mel ni daa yemook ziar bi ñu defaat ren jii di 24 décembre 2022, ba njëkkoon def nekkoon 24 décembre 2017. Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Sunu borom dogaloon mu tuddee woon ñu tur bu sell bu tedd bi muy Jaalibatul Maraaxib. Waaye bi nga xamee ni ñëwaat nañ fi tamit, muy mel ni tombiwaat na ñu dem fa siyaare ko, mu doon lu rafet loo xamee ni ku si nekk am na si mbégte. Mu doon ziar boo xamee ni ku si ne mën na see gis boppam, ngir ne ba daje nag tawféex yoo xamee ni ku ne xam na ni bisu 24 décembre bi si ni nga xamee ni noonu la réew mi tënkoo, mu mel ni dañ koo def feet boo xamee ni dañ koy def si wàllum caaxaan ak i foo, ay ndaw, ay góor, ay jigéen dajale li ñu am, soppi seeni yére, soppi seeni lépp ngir def ab feet boo xamee ni moomuñ ko, cosaanoowuñu ko, te lañ koy def, lañ fay def lépp dara daganu fa. Ñun nag suñu borom dimbale ñu ba nga xamee ni loolee muy mel ni mucc nañ si, ndax daaw ñu ngi ko defoon 25 décembre, waaye muy mel ni 24 décembre si guddi gi cellules yi ëpp fi lañ fanaan si. Ren tamit mu tombiwaat ak 24 décembre, muy mel ni ñenn si murid yi sax duñ ko sax bàyyi xel. Li tax ñu koy leeral mooy bi ñu demee di jébbal ki nga xam ne ni moom mooy Sëñ Muntaxa adiya gi, ki nga xam ne moom moo doon yoroon kàddu gi doon ko jottali, da ko doon leeral googee mbir, moo tax ñu koy waxaat. Waaye ñu dajewaat si tawféex goo xamee ni muy mel ni suñ joxe woon micro bi di laajte, su dee ñaar mbaa ñett yaakaar naa du ko weesu. Koo xamee ni mës ngaa dégg kàddu Sëriñ Modou Menda, su dee am na tamit bariwul. Ñu dem siyaare ko, mu ñaanal ñu, waaye wax ci kàddoom ñu ñëm ñu dégg ko. Loolu mi mel ni tawféex la, waaye ndimbal la. Kon mi mel ni loolu ay tawféex la yoo xamee ni daje na ak jotaay bi. Kon ñu bañ a téye kàddu gi lu bari rek, woo ñi nga xamee ni ñoo ñu war a defal jotaay bu am solo bi nga xamee ni képp koo xamee ni taataan nga si, di nga gën a takkaat sa laxasaay, waaye di nga gën a xamaat fi nga xamee ni fa ngay teg sa tànk. Muy thème boo xamee ni tënku na si ñaari point, waaye ponk bu si nekk doon ponk bu am solo. Bi si njëkk moom mooy himma, muy yite. Ni nga xamee ni noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sëriñ bi, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Mi mel ni tey jii incha allahu rabbi boobee mbir dinañ si waxtaan. Ñi nga xamee ni ñoo ñu si waxtaanal dinañ si boolaat beneen point, muy li nga xam ne mooy xaqida, muy pas-pas bi nga xamee ni moo ñu boole. Kon incha allahu rabbi duñ def leen lu dul woo ñi nga xamee ni ñoon ñoo war a amal boobee plateau, muy ku mel ni Serigne Modou Kara Lo ak ki nga xamee ni moom mooy Baye Lamine Dione ak ki nga xam ne moom mooy Baye Abdou Diène. Kon dañ leen di bàyyi kàddu bi rek incha allahu rabbi, waaye di sàkkuwaat ci mbooloo bi ñu teewlu ko bu baax, ndax amaana mu ngi guddi waaye njëriñ la si ñun. Ndax ni ma ko misaalee sànq, am na ñoo xamee ne ñu ngi si leneen te lépp dañ fay nekk ba fajar, du ñu tiit, du ñu ragal. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp ñu teewlu émission yoo la yoo xam ne ni am na solo, te loolee mooy li nga xamee ni moom moo ñu boole. Kon dañuy woo ñi nga xamee ni ñooñu lañ tudd seen tur rek, ñu daal di yegg si fii, su ko defee ñu mën koo teewlu, mën koo taataan, mën see jëriñu. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki julli ñu, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax ci bis bi, di leen baalu xaq bu baax, di leen baal, di ñaan suñu borom bi nga xamante ni mooy borom njégal, te képp kum jégal nga am ak njégal, Ñoo ngi koy ñaan suñu bakkaar yëpp. Xam naa nuyoo bi ak ziar bi dañ koy jël rek teg ko ci jëwrin Ahmadul Xadim, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu njaboote daaray Jaalibatu Maraaxib Sëñ Tuubaa sunu yaakaar. Ni ko noonu mu jàll ba ci Sëriñ Modou Kara mi nga xamante ni moom moo topp ci moom, moom it ñoo ngi koy ndokkeel bu baax ci xew-xew bi nga xamante ni ci këram lañ ko amale. Di ko wax mu nuyoo ñu waa kër gi yëpp, di jël nuyoo bi ziar bi yëpp di ko teg ci loxoom. Xam naa li nga xamante ni xam naa ab tënk lay doon rek, ndax mel na ni nekkul loo xamante ni xëy na dañ koo waajaloon. Bu ko defee mu nekk lu ñuy tënk rek lu ndaw, ngir ku si nekk rek boo amee maanaam boo demee am ab yóbbal, ndaxte mbooloo kat boo leen dajee yaakaar naa war nga leen a wax loo xamante ni dana leen jariñ. Ci loolu nag ñi tànnoon benn thème boo xamante ni mel na ni yitteel na ñëpp, rawatina ñun taalibe. Loolu mooy alxaqida wal himma. Xam naa buñ xuusee ci biir ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dalal, muy sëriñ mbokk Sëriñ Modou Kararo di borom xam-xam, ak Sëriñ Abdou Diène moom it di borom xam-xam, incha allah dina gën a leer. Tey nag li tax loolu mooy li ma waxoon sànq, jàng la ak njàngale, ndax dafa yitteel képp ku nekk ab taalibe rek, loolu dalaa yitteel, mooy nga xam Yàlla sax bala nga kaa jaamu fa am lu jiitu, ndax fa'lam annahu laa ilaha illallahu wastaghfir li zambik, maanaam xam moom mooy jiitu bala ngaa teg dara ci jëf. Seydina Omar tamit waxoon na ni al ilmu xabla al xawli wal amal, mu ni bala ngaa wax dara wala bala ngay jëf dara dafa war a fekk maanaam ngay lay taal ak xam-xam, nga xam ba pare li ngay def. Sëriñ bi wax na fas alil ulama wa tabi bil mutabiina li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mu ni maanaam booy laaj na nga laaj ñi xam, booy topp it na nga topp ñi nga xamante ne dañoo teg seen tànk ci sunnas Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ku ne xam na ni ñun taalibe yi dafa am lu ñu tënk, maanaam muy ni sëriñ bi maanaam rëdde yoonam bi, te loolu ku ne xam na maanaam fi mu dale, ndax sëriñ bi fekkoon na fi ay jullit, fekkoon fi ay turux, waaye bi mu ñëwee moom dafa am nu mu doxale. Loolu nag lañ bëgg a waxtaane tey. Yaakaar naa Cheikh Moussa laal na sànq ci rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat, waaye nag wa rabbi kulla waaxidin bi ma yelexu. Loolu xam naa Sëriñ Modou Kara dina si leeral buñ duggee maanaam ci biir. Loolu nag lan mooy himma, loolu la ñuy njëkk a indi, mu nekk question boo xamante ni danañ ko jox Sëriñ Modou Kara mu xuus si leeral ñu lan mooy yitte, ak it bi sëriñ bi ñëwee yitte boobu maanaam muy yoonu tarbiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ko ndigal mu jóge woon ci moom, mu leeral ko taalibe yi tombeek maanaam bëccëgu ajuma, mu leeral leen ko keroog ak la sa xew yépp. Xam naa Sëriñ Modou Kara incha allah dina ko leeral. Bu ko defee ñu dalal la rek ci question boobu noonu, lan mooy himma.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sabiri diwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla suñu boroom mi nga xam ne mooy boroom jàmm ak tawféex, Yàlla nañu ko defal. Jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu sang yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di Serigne Isma Dia ak mbokkam mu baax mi nga xam ne foo leen gis rek, nga xam ne foo leen gis rek ñooy ànd, te àndandoo na ko sëriñ bi waxe woon rek ne ñoo gis ñuy ànd, jàppal ne bokk nañ jikko. Dañuy wax sax ne boo gisee ndox amul jikko, benn jikko rek la am su yoree jikkoy ndox, waaye nag léeg-léeg bu soppi ko rek daa fekki ku mbokkalul jikko.
Suñ ko digalee ci ab taal, ku ko laal mën na laa lakk. Soo ko defee ci frigo mën naa sedd ba neex a jëfandikoo. Ñaari jikko yooyu nag la ko ko jox rek mooy fekkee. Kon loolu danañ ca jàngi tamit ab ànd. Ñi ngi rafetlu bu baax seen teewaay ci jotaay bi. Waxtu wuñ fi teewee rek day doon ak dolliku ci ñun akub soññee. Di nuyu Baye Ahmadou mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi radiallahu anhu. Mu mel ne laaj bi nga xam ne Baye Lamine laaj na ko muy himma, laaj boo xam ne lott nañ ci di ko tontu, rawatina nim ñu ko laajee ak fim ñu ko laajee. Waaye himma muy yitte ju kawe. Ahlu tasawuf dañuy wax ne himmatul mar'i qahiratul akwaan, maanaam nit ki ci yitteem ju kawe ci lay note jamono. Loolu nag suñu yaakaar Cheikhul Xadim radiallahu anhu mën na cee doy seede, ndax ku ne xam na ne bi mu feeñee lépp luy mbaax fekk na ko fi. Bu dee ay yonantu jaaroon nañ fi, ay wàlliyu, ay nit Yàlla jaaroon nañ fi, ay tariixa amoon nañ fi. Kon yitteem ju kawe moo tax tey lim doon sampu garab googu meññi ba tey ñun ñii ñu bokk ca xobi banqaasi garabam googee. Kon loolu yitteem ju kawe moo ko ko may. Yitte ju kawe nag dafa tàmbalee ci nga xool ña la jiitu woon, ñu ne la diw diwa ko jur ak diw, mi ngi bokk ci famille sàngam, baayam bokk fii, yaayam bokk fii, moom day année bii la feeñ, waaye nag année bii la tàmbali am njàngam, lii ak lii ci la nekkoon, wax la ba ne la fii la jaar ba génn àddina. Waaye wax la nag lim def ci àddina, waaye duñ la wax mukk ne ba muy feeñ dafa ëndaale woon ak wilaayam wala ay maqaamaam. Boo déggee ñuy wax naan sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan, day am ñoo xam ne léeg-léeg niñ koy firee dañ ci juum. Day am ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañ ne jëf-jëfi ndaw ci caaxaan daal ku ne ci war a jaar donte bi yonantu la, waaye tekkiwul loolu. Loolu li muy tekki mooy doon gone, doon ndaw, moom ku ne da nga doon ndaw donte ab yonantu la. Ndax boo demee ci yonantu bi alayhi salaatu salaam, bu ñu lay jàngal fi mu jaar ci ak ndawam, danañ la wax ne la fii la jaaroon ba mu feeñee, ñii ñoo ko nàmpal diw ak diw ak diw, ba mu demee ba mata raam nii ak nii la, ñaata fan la. Boo demee ci Seydi Hadji Malick Sy sax ca xilaas saxam ba moom daf laa wax bés bu nekk, maanaam raam gaag dox gaag daw gaag yépp. Boo demee ci yeneen téere noonu lañ ko indee. Loolu la nga cay jànge mooy kon ndeke man fi ma jaar ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd fii lañ jaaroon, waaye lan moo tax léegi ñoom ñu àgg fële, lan moo tax ñu buñ tuddee nit ñi ñu seppi leen. Nga gis ne am na ay jikko yoo xam ne dañ ko jikko woon, maanaam amoon yitte ju kawe joo xam ne dañ daan wéet, mën a muñ lu baree bari te bëggoon ko. Ndax ñeenti noon moo dar doomu aadama bi, muy a nafsu wal hawa wa shaytaan wa dunya, muy bànneex, bakkan, àddina ak seytaane. Benn noon bu ci nekk rek mën naa gàllankoor nit, rawatina muy ñeent ba noppi kenn ku ci nekk bëggul nga dem. Soo bëggee def dara sa bakkan di la wax ne li nga nekk moo gën a neex, seytaane naan la mënoo ko, na ko imam Busiri waxe woon ne léeg-léeg sax sa xel mi ak sa bakkan ñëw di xuloo, waaye nee na su boobaa bul faral kenn, tuumaal leen rek, maanaam bul ànd ak kenn. Loolu mooy waral boo xoolee sëriñ bi radiyallahu anhu, boo demee ci Masaalikul Jinaan bam ñuy wax foofu yitte la, am na bayit boo xam ne yitte ju kawe rek la ci jublu, mooy fi mu naan bu leen jagleel mukk ngëneel ña jiitu woon, bu leen jagleel ngëneel ña jiitu woon. Loolu dañ caa war a dégg lu bari ñun, maanaam buñ toog fii rek ne yiw wa day seen jiw ñoom yóbbu nañ ko, ñooñu day ñoom daal ñoom la ko Yàlla jagleel. Kon dafa mel ne li ñu sëñ bokkoon foofu dégguñu ko. Sëriñ bi ne tamit bu leen xool seen dar bu ñuul ba tax ngeen xeeb seen bopp, bu leen jàpp it ne seen tànk bu gàtt tax na waru leen a mën a sori, maanaam déw ma ay réew yu baree bari. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi radiallahu taala anhu ab tànkam ba muy sori dañoo dem a dem ba jàpp ne kii li muy taxawal mi ngi taxaw, ñu door koo génne ci lu dul coobareem ginnaaw dogalub borom bi subhanahu wa taala. Bala waxe woon ne sayarani ilal bilaadi naiya wa gaadali muxjila samin zaria.
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day defal na ma, dogal na ñu génne ma yóbbu ma ci ay réew yu sori, waaye defal na ma ci loo xam ne kawe na déggu saariya ga. Waaye tamit suñu borom defal ma tamit ameewu ma ci la nga xam ne moom la Hunayni ame woon ca sangam wax. Te moom dafa nekkoon benn waay boo xam ne daf doon defar ay dàll comme xeeti dàll yi nga xam ne moom la ñuy ràbb uude yi. Yàlla dogal ñeneen Xiraaq la dëkkoon, waaye benn bis nag ndeysaan benn waay ñëw fa, ay clients yu bari wër ko. Xam nga loolu jaaykat sax léeg-léeg ñu koy dund, maanaam kenn ñëw rek taxaw di waxaale di waxaale ba baare la ñenn ña, ba ñenn ña mujj dem te fekk jëndut. Mu mer lool ci li ko waa ji def. Yàlla dogal nag mu daal di jël ñaari dàll yi, daal ne kii daal xañ na may client te jëndut, waaye dinaa ko jëflante ak moom. Daal di koy jiitu ci yoon wi mu doon jaar, dem ba sori rek teg fa wenn dàll, demaat bay sori lool tegaat fa wenn dàll. Ahrabi bi mu doxee ba àgg ci wenn dàll wi da koo dal di jël. Bi mu ko jëlee xool xool ba mu yàgg mu ne ah waaye lii nuroo naag dàll Xunayni way de, waaye wenn dàll di amul njariñ, daal ko fay bàyyi dem. Bi mu demee ba soriwaat gisaat weneen dàll, mu ne ah pourtant dàll wii kat romboon naa morom ja, kon léegi xaaral ma yeew fii sama gileem gi ak njëg yi ma sëf ci kaw, daal di tourné dem jëli beneen ba. Fekk ahrabi bi mi ngi làqatu. Bi mu làqatoo waa ji yeew gileem gi ak lim defoon ci kawam lépp, daal di wàññeeku nag ne day jëli wenn dàll wa. Ahrabi yu bàyyi ba mu dem, mu jël gileem ga ak la nekkoon ca kaw daal di dem. Ahrabi yu ba dem jël ci moom rek ngay daal di ñëw. Kon loolu yitte la joo xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu amee woon na ko. Loolu mag ñi nga xam ne tamit toppoon nañ ko, bi ñëwee dañoo am yitte ju kawe ci ne ñoom it nañu am pas-pasu pas-pas ba saxaaba yi amoon ngir dal di raw seenu maas. Moo tax ña bàyyi woon dañoo ñëw ñoom itam dal di am. Kon ñoom seen yitte ju kawe daal gis nañ ne am na njariñ. Loolu nag liñ cey jàngee rek mooy ñun ñëpp ñu daal di royaat foofu. Ñoo ngi jéglu bu baax.
Tayeb, jërëjëf jëriñ sëñ Modou Kara, ñoo ngi lay santaat bu baax ci li nga xamante ni jot nga ñu koo leeral ci yitte. Xëy na temps bi moo ñu ko dul maye, waaye nekkoon na loo xamante ni yaakaar naa loolu rek ab thème la. Yaakaar naa buñ ko doon topp ci guddi gi, guddi gi sax mën naa jeex te thème bi du jeex. Kon mu mel ni bokk na ci liñ si jàngate rek li nga wax mooy nit ki ci maanaam yitte ju kawe si lay rawe ak maasam. Waaw, ndax ne wax nga ba wax ci sabiyun sabiyun wala kaana nabiyan, nga xam nga wax ni maanaam niñ ko war a dégg waruñ koo dégg rek nit ki da nga war a topp sag ndaw. Waaye nag kenn ku si nekk am na ay jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ku ne gis na yéen laataa suñu borom di ko yónni xaaru Xiraa, maanaam doon na fa nekk dafa def ay méditation, maanaam dafa def ay tafakur di xalaat suñu borom ba keroog Seyna Jibril suñu borom yabal ko bala fay xew-xew fa. Bokk na ci yi nga xamante ni wax nga ko tamit mooy mel na ni loolu lu ñuy tàmbale ci ak ndaw, waaw, mooy ci asle bi. Te it ay jikko la maanaam yoo xamante ni moom ngay làmboo ngir mën a matal loolu noonu muy yitte ju kawe, ndax mel na ni ak dogg ngay am. Bokk na seen mooy li nga wax mooy dafa am ay noon yoo xamante ni moom moo wër nit ki. Noon yooyu fekk mucc goo si rek xëy na sa yitte ju kawe doo ko man, ndax dafa am noon boo xamante ni dafa takkook yow, dafa dëkk ak yow, moo gën a nakaree xeexal, te loolu moom mooy nafs, te loolu mi ngi dëkk ak yow. Wax nga ba wax yeneen yi, waaye nag kon la si musal rek mooy bokk na si mooy ngay wéet. Bokk na si tamit am nga loo indi ci sëriñ bi li mu wax ni walaatu xasis fadla rabbin zilon la zi taxadumin faxat fa tajhala. Mu ni maanaam nit ki war na gëm boppam bu mu jàpp ni rek nii maanaam suñ borom li mu doon joxe da koo joxoon ñu juuti na. Waaw, bari waa na loo xamante ni moom moo mujjee ñëw, ni mu koy waxee ci waame bi ak tamit waaw mu ngi noonu. Day gis waame moo mujjee ñëw, waaye taw bi muy taw mbuusa mi maanaam du ko am. Waa kay ñorolu gerte. Kon wax nga tamit ba ni maanaam nit ki war na fonk boppam ci bum ni nit maanaam boroom der bu weex bi rek la suñu borom di may, bàyyi boroom der bu ñuul bi. Wax nga ko, sëriñ bi wax na ko ci Masalik, lay say juudu sawaadul jismi safaatul fata wa suwal fahmi. Wax nga ba nettali tamit xisa xonee ni. Kon ba indi tamit mooy mag ñi pas-pas bi nga xamante ni amoon nañ ko ak dogu gañ amoon ngir yitte ju kawe boobu.
Bi ñu ànd ak sëriñ bi. Kon loolu xam naa foofu la ñuy jëlee rek jox Sëriñ Abdou Diène mu leeral ñu mag ñi nga xamante ne àndoon nañu ak sëriñ bi, ñoom yitte jooju nan lañ ko doon, maanaam nan lañ ko doon dundee ci sëriñ bi. Bisimilah Cheikh Abdou.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di nuyu mboolem góor Yàlla yi ak soxna yi, di rafetlu itam maanaam barab bi ni mu taaroo. Waaw, ñu ngi koy rafetlu lu baax, tey rafetlu waxtaan wi, tey nuyu nag Serigne Isma Dia ak Serigne Mbaye ak jëwriñi barab bi, jëwriñi daayira bi mooy Serigne Xaalim Amar. Waaw, di nuyu bu baax a baax Serigne Modou Kara Lo mi nga xam moo doon def waxtaan wi, ak Serigne Mouhamed Lamine John mi nga xamante ne moo ko fi teewal, moo yor kàddu gi. Waaw, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di wax rek ni lii moom wax dëgg Yàlla lu rafet la, te dafa bokk ci li nga xamante ni jàpp naa da cee bokk, mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ni sama lépp ay mu'jiza la. Kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayraatin ladayka duqirat. Mooy mbooloo moo xamante ni daanaka bokkuñu sax deret, waaye dañoo bokk sëñ bi rek, waaye ba pare maanaam nekk ci ay barab yu fasantikoo, ñu fexe ba boole seen bopp jox Sëñ Tuubaa seen buum, nga xamante ne lu sëñ bi digle rek ñu fas yéene caa nekk. Kon kenn ku nekk xam na ne loolu mën naa dugg foofu. Sëñ Tuubaa dañ sama lépp ay mu'jiza la. Waaw, mu'jiza la yoo xamante ne dañ koo mujje, waaye ngeen gi yiw laatim. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla mën nañ ko ci seere ci mbooloo mi. Mu mel nag sëñ Modou Kara, xëy na ñun moom lott nañ ci thème bi loolu wax dëgg Yàlla, ndaxte lu ñu bett la, lu ñu bett la wax dëgg Yàlla. Xam naa dañ ciy sànni ay kàddu rek, mais du lu bari. Waaw, dañ ciy sànni ay kàddu rek, ndaxte sëñ bi dafa waxoon ni laa tafaalu shay'an bi xayril izni fal iznu shartun fi xabuli sha'ni. Daf ni bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax ndigal sart la ci ñu nangu jëf ji ngay jëf. Lii nag dañu ko digal, moo tax sëñ ñu koo bañ, waaye dañ ci wax rek li nga xamante ni moom lañ ci xam, li nga xamante ni moo teew suñu xol, suñu xel ci jamono yi. Waaw, yitte nag ni ko sëñ Modou Kara waxee rek, Sëñ Tuubaa moom yitteem dafa kawe woon mboolem yitte gaa yu baax yi. Waaw, ndax dafa nekk koo xamante ni daa ñëw rek ni xam na ni fii yonante bi moo fi ñëwoon, yonante bi la fi suñu borom yónni, waaye ni nga xamante ni noonu la ko doon toppee ak ni nga xamante ni mooy noonu la ko doon liggéeyee, maanaam ñi nga xamante ni ñoo fi teewoon ak yonante bi bi mu fi nekkee sax mënuñu ko woon, lot nañ ci. Waaye Sëñ Tuubaa dafa jël léppam maanaam jox ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk koo xamante ni da koy liggéeyal. Liggéey googu nag ci yitte ji la bokk, ndax moo tax nag mag ñi nga xamante ne ñoo ko toppoon ci rabbi azhabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat, ndax suñ borom yonent bi moo ko wax Sëñ Tuubaa ni ko suñ borom nee na nga bàyyi njàngale mi kese ci dars, te nga leen yar ci himma, te nga leen yar ci yitte ju kawe. Yitte ju kawe moo jooju moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari. Boo doon xool xasida xoqal bu kaaw sax daanaka lu baree baree bari sëñ bi ci yooyu rek lay wax, lu baree baree bari ci nit ki loo xamante ni day yëkkati yitteem, loo xamante ne day gën a am daraja fa sun borom. Ci loolu rek tajjiful madaaji'a fi laylin junubuhumu naasina salma wa layla bil bushaaraati. Waaw, yooyu yëpp nga xamante ni nit ki dañ la sa soxna kat bu guddi jotee na nga ko béccingal te nga fàtte salma ak layla, naasina salma wa layla bil bushaaraati. Fa xaysuma barasat layla bi bahjatiha anha tawallaw ilal mawla bi taaati. Waaw, yooyu nga xamante ni buñ la ko doon wax rek nga koy xam ni da nga xam ni yitte ju kawe la, loo xamante ne lew na sëñ bi ne bàyyi lii te nga jublu suñu borom. Nga xamante ni ñoom bu guddi jotee ñëpp kenn ku nekk bëgg a dem jige sa soxna, ñoom nag ñu fàtte seeni soxna, fàtte Salma, fàtte Layla, jëm ci dundal guddi ga ci ay jaamu Yàlla wala jàngal Alxuraan wala ay azkar. Loolu lu kawe la. Yitte nag jooju li ko mag ñi doon dundee mooy ñoom li sëñ bi waxoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek, Moom lañ waxoon ci seen digganteeg sëñ bi, yitte jooju lañ jëloon teg ko ni sëñ bi kat buñ ko fekkul woon sax ñu ne asamaan si rek moo ko doon tiim, lam liggéeyal yonante bi ba mu fay ko ñun dinañ ko liggéeyal lu raw lool. Waaw, buñ dem ñëwoon fekk sëñ bi dara nekkatu fi. Kon nag loolu ñun war nañ cee am ay jàngat yu baree baree bare, ñun ñi nga xamante ni ñëw nañ fekk sëñ bi dem, waaye nag am na ay jeexit te xamoon nañ suuf si ci la daan dox, moo fi sancoon dëkk bii, waaw, moo digle woon lii, moo tere woon lii, moo bindoon lii. Kon nag ñun foofee dañ fay war a xar suñ tànk tubéy. Ba tax na ñoom mag ñi boo leen gisaan dañ daan bëggante seen biir, man daan dañ maam dañ daan bëggante nekk benn, di waxtaan, di seetuwante. Kenn ku nekk boo gisee sa morom da nga koy jàppe am Sëñ Tuubaa. Maanaam Cheikh Issa Diène bu masaan a gis Cheikh Rafal da koy jàppe am Sëñ Tuubaa. Sëñ Mandumbe bu masaan a gis Cheikh Issa noonu la koy jàppee. Sëñ Daam Abdourahman loolu noonu lay jàppe Maam Thierno. Ñooñu yitte ju kawe lañ amoon di sëñ bi, ndax dañoo xam ni li ñuy am tey ak ëllëg kenn moo leen ko mën a jox mooy sëñ bi. Moo tax mbiram dootu duñ ko yemaleeg dara dara dara. Te yitte jooju comme ñuy wax sëñ Baara Gaye, sëñ Baara Gaye moom ci magi sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Moo daan wax naan maanaam yilif àdduna bépp ak war saa mbaam mi laa yemale. Sëñ Baara Gaye moom am na benn bis muy siyaare si sëñ Tuubaa. Bi mu koy siyaare waxtu julli jot mu toog fi muy jàppoo rek, dërëm bi mu doon siyaaree sëñ bi dërëm bi daal di wadd. Mu dem war mbaam mi dem ba ca bay waaj a àgg rek xelam nekk ni dërëm bi kat wadd na. Mu tourné fa mu doon jàppoo mu ñëw fekk fa ñaari dërëm. Nee na xaw ma bu ma ci moom, mu bàyyi fa ñaar yëpp. Waaw, benn dërëm la fa fàtte woon, ñëw fekk fa ñaari dërëm. Nee na xaw ma bu ma ci moom, ma bàyyi fa ñaar yëpp. Bi mu ñëwee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dañ ko Baara Gaye Mouhamad Lamine Gaye santal Yàlla. Daanaka genn fett googu dong moom la Iblis deseloon ci kaw suuf. Genn fett googu dong moom la Iblis deseloon ci kaw suuf. Kon nag ñoom dañoo nekkoon ñoo xamante ne ay royukaay lañ. Waaw, dañoo nekk ñoo xamante ne dañoo bëggante woon te Yàlla tax, dañoo bëggante woon te sëñ bi tax. Nga xam kenn ku nekk xam na ni maanaam yitte ju kawe moo taxoon ñoom bëggante giñ bëggante moo tax Cheikh Ibra Fall am na doomam joo xam da koo jëloon jox ko sëñ Baara Jenn mi nga xamante ne mooy taawub Cheikh Issa. Waaw, maanaam boo xoolee tim sëñ bee tim am na yoo xamante ni doon na ko doxalee seen diggante ngir seen yitte ju kawe. Maanaam nekkoon nañ ñoo xamante ni daal waxtu wu nekk ku mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo, gis nga ni yitteem kawe woon ak li nga xamante ni moom foofu la ko sëñ bi tegoon ak ni mu ko daan doxee. Nga xamante ni nee na ñu ëpp ci doomi sëñ bi moo leen jàngal alxuraan, ba jàngal na sax doomi sëñ Tuubaa ju jigéen joo xamante ni jàngal na ko ba mokkal alxuraan.
Sëriñ Modou Kara rek muy mel ni am nga am si la yu bare yu bare yoo xamante ni boo ko toppoon guddi gi dina jeex te doo xaajal. Waaye nag comme que dañuy njëkkanteeg temps bi rek, bu ko defee ñu xam ni kon lu duuf ci liñ naan ci nag bi dafa xajandoowul ci cin li. Waaw, fokk lu man xalla bi rek ci faay xayru minal kasiir zil anaay. Waaw, bu ko defee kon xam naa dañuy indi ay jàngat rek ci li nga xamante ni jot nga ko wax. Bokk na si mooy li nga wax mooy sëriñ bi sax xidma bi mu doon def moom mel na ni yitte la woon. Waaw, ndax xam doon wax naan ubaayal yowmal nabiyal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Boobu noonu am na ñu fi nekkoon, am na weneen yoon woo xamante ni jaaroon nañ si, waaye moom bi mu ñëwee te sax ci yoon yooyu benn bu si nekk jaar na si ba làkk seeni ngërëm. Radiya ani surtout yooyu bari na. Waaw, radiya ani xulafa arbaa, radiya ani, waaw, man lam yokkoon ani yarda fal karim. Kon loolu bari na. Waaye bi mu ñëwee nag himma tax na maanaam mu jël xidma boobu dox si te xidma Xaadim Rasul garaat bu doy waar la. Bokk nga ci yi nga wax ni maanaam mag ñi ànd woon nañ ko ak sëriñ bi. Indi nga misaal yu bari, waaye bu ñu si jëlee Baabul Muridina rek di Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam ne ca bi mu doon jaayanteeg sëriñ bi ca waxante ga xamante ni moo xamal sëriñ bi ni ko man kii may seet bu ma ñëwoon fekk bàmmeelam sax dinaa ko liggéeyal ba taxawal yoon wii. Sëriñ bi ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pas-pas bi ma am ak yitte ji ma am ci moom, bu ma ñëwoon àdduna fekkuma ko fi, gis ne asamaan si doon na ko tiim, suuf si doon na ko maam doon na si dox, li ma bëgg ci moom dinaa ko am. Kon loolu wane nga ko, wane nga tamit indi nga ñu baree bari. Bokk na Cheikh Fall keroog am na sëriñ bi lu mu ko doon seetloo njaareem, waaye Cheikh Fall sëriñ mi ngi koy seetloo comme ni nga waxee rek yitte ji nga xamante ni ñoom lépp lu sëriñ bi bëgg rek dina ko am. Waaw, keroog ne Cheikh Fall sëriñ mi ngi koy seetloo bu Bu ma kiiwul mais ab kaamil la, mi ngi koy seet. Sëriñ bi ni ko xanaa da nga gis, da nga koo gisul? Mu ne ko Mbàkke maa ngi koy waaj a gis. Bi mu naan ko Mbàkke maa ngi koy waaj a gis la si teg loxoom. Waaw, borom daara waxoon na ko ni sëñ Tuubaa li mu ma digal naa ko def te lu mu bëgg dina am. Kon leeral nga ko mag ñi ni nga xamante ni àndoon nañ ko ak sëriñ bi ci xidma boobu, maanaam ci himma bi nga xamante ni indi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi doon na ko doxalee diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy mel ni sëriñ bi suñu borom da koo fay ci ay taalibeem yu magam yooyu. Dem na ba benn bis sax muy jàpp, taalibe yi di jël ndox mi di ko naan, mu ni ci lii da amu woon sax ci saxaaba yi. Waaw, kon boo gisee sëriñ bi ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ne da koo joxoon léppam. Waaw, dammi wa ahli wa awlaadi fi daawaluhu. Waaw, ak yeneen yeneen yu mel noonu bari na. Kon sëriñ bi ni meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mel na ne suñu borom da koo fayaat ci ay taalibeem yu mag yooyu, maanaam himma googu, yitte jooju noonu ñu am ko. Ndax fi mu toll nii bu ñu woote woon, maanaam sëriñ Muntaxa bu woote woon, bu woote waatoon Badar, kenn du fi des. Te loolu li ñu ko may mooy xam nga sëriñ bi dani saxaaba yi ñoo seen baay ci lislaam. Waaw, kon loolu day wane ne moom ni mu toppee yonent sallallahu alayhi wasallam, taalibe yi it ñu maanaam loo jaral na leen loolu ci yitte kawe. Bokk nga ci li nga wax muy ñoom seen diggante, ñoom taalibe yu mag yi, ñoom dañoo yéenante woon jàmm. Maanaam kenn ku si nekk da ngay jàppe sa moroom, maanaam kenn ku si nekk doon xool sëriñ bi sa moroom. Waaw, indi nga ay leeral yu bëree bëri diggante daanaka sëñ Baara Jenn moom, ñoom sax kenn da ngay gis kenn ku si nekk daanaka dañuy joxante seeni doom ngir muy dem ci kër gee, maanaam ci ay sëy yoo xamante ni ngir rek mottali kóllëre. Loolu tamit lu jar a jàng la ci benn gi nga xamante ni bennoo woon nañ ko. Waaw, loolu nag mbiri sëriñ bi la. Bokk nga ci yi nga wax mooy dem nañ sax ba ñoom ñi nga roy sëriñ bi ci sëriñ bi, maanaam aada yi nga xamante ni doon na ko def muy maanaam jàppe ko ibaada. Sëriñ bu daan wàññi ñett mën na koo wàññe maanaam ponk lislaam yi, al iman, al islam, al ihsan, wala juróom benn mu defe ko maanaam ci juróom benn maanaam ngëm yi wàññe ko noonu, fukk tamit mu am nu mu ko misaale. Xamante ni day dem ba moom dara am du nekk aada. Wax na ko yaakaar naa ci Mafaatixu Bichri, wajxal bi jaaxel Mustafa aadaati takaruman ka xamali saadaati. Kon mel ni leeral nga loolu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa fi ñuy indi rek ngir tëj mooy dañuy jublu rek ci beneen kii bi, bunt bi muy xaqida boobu nag dañ leen boole, maanaam dañ leen koy boole ngir rek kii temps bi. Bu ko defee pas-pas bi lay may yitte jooju noonu nga matal ko.
Jërëjëf Baye Lamine, am na solo lool. Bu ko defee niñ ko waxee rek, temps bi moo gàtt, moo tax dañ koy gàttal. Waaye pas-pas am na benn leçon boo xam ne wala benn bind bu ñu suñ boroom jox ci alxuraan, ñun ñëpp ñu war koo bàyyi xel, ñu war koo bàyyi xel bu baax, ñëpp diglu ko. Te suñ boroom moo ñu jox bind boobu ngir ñu war cee jàng. Suñ boroom dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama laa bëgg a nettali benn histoire boo xam ne histoire bi ma lay nettali dëgg la, bu wér la, te ña ko def ay ndaw lañ. Waxut ay mag de, waxul ñoo xam ne dañ leen a takkaloon ay garaat, waaye ay ndaw yu jékki-jékki rek am pas-pas. Ñooñu mooy waa asxaabul kahfi. Dañoo nekkoon ci benn dëkk pour ñu jànge ci rek nit ni mu war a amee pas-pas. Boroom xam-xam yi dañ ne ñett lañ ak seenub xaj, am ñu ne déedéet juróom lañ ak benn xaj bu ñu àndaloon, am ñu ne juróom-ñaar la ak seenub xaj bu ñu àndaloon. Ñett yépp nii la ñëwee ci alxuraan. Am ñoo xam ne bañ koy leeral sax dañ ne daal yàlla daal kon moo xam, waaye li am solo suñ borom nee na innahum fityatun. Loolu nag moo war a gën a tax nit ki taxaw ci bu baax. Suñ borom dane ko ñoom daal ay ndaw lañ, ay ndaw, innahum fityatun, waaye amanu bi rabbihim, ñu gëmoon yàlla lañ. Ñoom lañ def, dañoo nekkoon ci benn dëkk. Dëkk bi benn buur moo ko jiite, lu ko neex lay àtte, amul benn loi boo xam ne moo leen tënk. Mën nañ laa tooñ, nga ñëw ki la tooñ mu jël sa alal sax jox ko, da doon àtte ci tooñ. Booleeg di leen jaamuloo ay xërëm, ñu sawar ca lool, kontaan ca lool. Bu ñuy jaamu xërëm mu leen di reyloo ay gàtt, di leen tuurloo ay deret ci caaxaan.
Benn bis nag ñu woote ak feet, ñoom ñëpp xaw a génn dëkk bi tuuti di ko def. Maa ngi ci pas-pas pour ñu xam pas-pas li mën a jural nit ki. Bi ñu wootee feet gi, xale yooyu suñ boroom def ci seeni xol ñu am pas-pas bu bokkut ak pas-pas bi ñi am. Xoolal dëkkub lëm ay ati at am ku ko jiite, say baay say maam ñëpp am luñ gëm. Yàlla dogal nga am xalaatu ne pas-pas bi nekkul bu baax. Waaye biñ ko xalaatee it kenn ñemewu koo fésal. Waaye kon loolu war nañ cee sant Yàlla ne ñun kon ndeke suñu ànd bi dañoo bokk pas-pas. Ñoom ndekete ñoo bokk pas-pas, waaye kenn ñemeegu ko wax. Waaye dañoo xaw a beru tuuti. Am koo xam ne mbir mi xaw naa yéeg ci xolam, mu ne ñii de ci li ñu nekk nekkul ci dëgg, nekkuñu ci dëgg. Am ku xaw a ñeme tuuti ne ko d'accord naa ci li nga wax, ndax lii ay caaxaan la, te Yàlla mooy ki nga xam ne ci dëgg rek la woote, lii moom caaxaan la. Ñeneen ñu ci des nag daa door a ànd ci ñoom, am ku ko dégg. Moo tax fooy defee lu baax am na ku lay jéem a yàqal, benn ci wax mbaam wax la luy tax nga découragé. Am ku dégg la ñuy wax dem ca buur ba ne ko ñee day gëmuñu la, wax nañ ay waxe jaar beneen yoon. Buur bi daldi leen di woolu. Comme ñoom li ñu woote pas-pas la bu ñu gëm. Gis nga pas-pas boo ko gëmee suñ borom moo la cay fekk si. Pas-pas la boo xam ne gëm nañ ko, buur bi woo leen. Wa rabatna ala xulubihim la Yàlla wax, nee na maa takk seeni xol ba keroog bañ leen woowee bañ àggee am nañ ngëm Yàlla ak mën a wax. Isxaamu fa xaalu, dafa am ku jóg taxaw ne ko ñun de ki ñu moom kenn dong la, mu Yàlla. Buur yu njëkk yi nag boo masaana wax Yàlla dañuy jàpp ne ñoom nga, maanaam ñoom si seen jëmm dañuy jàpp ne ñoom ngay waxal. Waaye pour ñu xam ne waxoo ak ñoom da nga naa ne rabbu samaawaati wal ardi, kooku mooy ki moom suuf ak asamaan. Buur bi mere leen lool, waaye fa leen Yàlla nar a dimbalee. Gis nga pas-pas bu nekkee ci yow, Yàlla lay dimbale waxtu wu nekk. Buur bi réew leen ci sens, daf leen a wax ne leen yéen danaa leen àppal ay waxtu ba xam da ngeen dellusiwaat ci xalaat bi nekk ci yéen wala da ngeen koy continuer. Kon ndekete Yàlla nga nar a ànd ak ñoom. Ba tey suñ borom ne na innoom fityatun, ay gone lañ rek. Ñu daal di génn dëkk bi tuuti, amuñu fenn fuñ jëm, ndax dëkk bi foo daw jëm buur bee ko moom. Ñu daal di dem dugg ci bennum xunt. Bañ duggee ci xunt ma nag dañoo fàttalikuwaat Yàlla. Moo tax lépp looy def te Yàlla tax dee ci fàttaliku Yàlla, di ñaan Yàlla di la ci fekk. Ñu ne ko yow Yàlla, Yàlla nag ñu sotti sa yërmande. Suñ borom daal di dogal ñu nelaw. Ba ñu nelawee ca xunt ma ba ci xaj bi ñu àndaloon, ñoom ñëpp ñu daal di nelaw. Bi ñu nelawee nag suñ borom dogal jant bi mi ngi fenk ci seen kaw, jant bi di fenk ak a so ci seen kaw. Ñu nelaw fa 300 at. 300 at lañ fa nelaw. Ba Yàlla dogal te suñ boroom gis nga ci kiimaanam bi ñu nelaw yépp kat ñi ngi wëlbatiku. Léeg-léeg ku dem ba sonn da nga wëlbatiku, waaye lépp dañoo ñaanoon Yàlla ne ko Yàlla nag ñu sotti sa yërmande. Kon yërmande suñ boroom ñëw na foofu. Ñu nelaw fa 300 at yu teg. Ba mu yàgg am ko fudd daal di yeewu, keneen ki ci des yeewu, ñoom ñëpp ñu yeewu, ñu wax ne sonn nañ, xaw nañoo xiif. Ñu woo ci kenn ci ñoom ne ko jox ko xaalis bi ñu yoroon, ne ko duggal ci biir dëkk bi, comme dañoo nelaw ba sonn, xaw nañoo xiif, nga jëndal ñu fa lu ñu mën a barkeelo, lu ñu lekk, waaye nag na nga làqatu ba buur bu la buur bi gis. Ñoom dañoo jàppoon ne dañoo tëdd nelaw rek yow, ndekete 300 at lañ fa nelaw. Bi waa ji demee dugg ci marché bi, gis benn jaaykat génn xaalis bi ne ko jaay ma. Waa ji xool kayit bi ne ko a anta majnuunun, ndax yow da ngaa dof, xaalis bii nga ma jox buur bi fi nekk man fekkewu ma jamonoom, sama maam sax fekkewul jamonoom, buur bi mi ngi tuddoon Dafyaanuus, nga may jox kayit woo xam ne moo ca nekk. Ne ko lii mënul nekk. Waa ji daal koy nettali mbiram, jaaykat bi ne ko du ma la bàyyi, daal di jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ca buur ba fa nekkaatoon ci jamono boobu. Buur bi daal koy laaj nan la demee, mu daal di koy nettali mbir mi, ne ko am naa ñu ma àndal nag ña ngi may xaar ci xuntuma. Buur bi ne ko nañ dem nga wan ma leen. Bi ñu àggee ba ci bunt bi, gis nga pas-pas lu am solo la, ñi nga bokkal pas-pas lépp lu ngeen tënk na nga ci dëgër. Waa ji bi ñu demee ba àgg dana leen du ngeen dugg mukk, da ngeen di taxaw ci bunt bi, moom xale bi, buur bi ak waa dëkk bi du ngeen dugg, da ngeen di taxaw ci bunt bi, ndax samay nawle yi nekk ci biir am na luñ pas-pas bu ñu bokkoon, ñu tënkandoo ko, kon mënu leen a dugg di fekk si, da ngeen di toog bàyyi ma dem ci biir waxtaan ak ñoom bañ jox leen digal.
Ba ñu àggee mu dugg wax leen ni mu demee, ñoom ñu daal cee d'accord, ñu daal di génn. Daal buur bi ne leen seen fii ngeen nekkoon dama leen koy tabaxal mu nekk masjid, mu nekk ngay pas-pas. Li ci am solo chaque jour li may wax ñu koy bàyyi xel mooy suñu borom day wax ne innoom fidya. Baat boobu dañ ko waroon di firi ci langue bu nekk, kenn ku ci nekk langue ba nga dégg ngay xam ne ndeke kon ndaw mën na lu ne. Ndax lu tax suñu borom taxaw ci ne ay ndaw ñoo def loolu ba noppi boo leen doon lim matuñu fukki nit dem ba taxawal loolu. Loolu nag doy na misaal bu gàtt sax ci ñun murid yi, ndax tey am na benn kii bu fi nekk ñu koy tuddee Touba ci kanam. Ñi ko taxawal ay nit lañu woon yoo xam ne matuñu fukki nit, nekkoon ci benn néeg toog waxtaan ne pourtant bu ñu defoon nangam ak nangam mën naa ne. Bu fekkoon borom xalaat bu gàtt nga ca bu mel ne danaa leen bu leen ko jéem, loolu moom xam ngeen ne mënul nekk. Moo tax ba mu jógee am na ñu waxoon ne mënul nekk, mooy borom pas-pas yu gàtt yi, waaye nekk pas-pas kon lu ne mën na ko. Kon bu fekkoon temps bi yaatu na dañ ko yaatal ci yeneen ak yeneen, ci ba ci ñoom yàqu saak wudd ak ñoom pas-pas ya liñ fa yàq. Kon daal ñoo ngi jégg lu baax ndax dañuy njëkkanteeg temps bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Modou Kara, ñu ngi lay santaat bu baax ci leeral yu am solo yi nga xamante ni indiwaan nga ko. Bu ko defee xam naa ngir jàll ci sëñ Abdou Diène, luñ tënk rek waaw ci lu gaaw comme ni nga ko leerale, yaakaar naa jërul sax di indiwaat ay, waaye liñ si waxaat rek mooy pas-pas ndekete ay donte ay ndaw lañ, nañ am pas-pas te it ñi dëgërloo Yàlla. Ndax Yàlla kat nee na wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh wa hasbu. Waaw, bu ko defee ñi dëgërloo suñu borom xam ni kat li ngeen bëgg suñu borom mën na leen see teg loxo. Waaw, gis nga résultat bi ñi nga xamante ni ñoom amoon nañ ko. Waaw, suñu borom wàcce yërmande si ñoom, liñ bëggoon ñu am ko. Ñële nga xamante ni dañ doon yàq suuf, suñu borom jël leen fi. Waaw, kon ku si nekk rek foo nekk na nga si dëggal. Waaw, ba pare tamit indi nga ay misaal yu mel ni Touba sa kanam, gis nga bi mu sosoo yàggul, bu ma juumu sax ñun Jaalibatu moo ko njëkk a sos, waaye gis nga fi mu toll tey pas-pas yaakaar naa moom moo leen may loolu, moo leen may résultat yooyu. Xam naa dañuy jàll ci sëñ Abdou rek, bu ko defee looy dolli ci li sëñ Modou Kara wax.
Waaw, bisimilah. Waaw, macha allah, am na solo lool sëñ Modou Kara, kàddu yëpp am na solo. Waaw, pas-pas moom dafa nekk lu am solo, arab di ko tuddee aqida, aqidatu ashari yi. Bu dee daanaka suñ maanaam côté bii, côté Sénégal ak yu mel noonu, aqidatu ashari yi lañ ciy topp. Bu dee tasawuf ñu topp ci aljunaydi yi, waaw, nga xamante ni waaw, bu dee malik yu nag fiq malik. Maanaam pas-pas nag doy na ci rek. Serigne Saliou Mbacké dafa waxoon ne Serigne Touba nee na tubaab yi nga xamante ne ñoo ko doon jàppal bagaasam yi, buñ ci amoon pas-pas, buñ amoon pas-pas rek jariñu. Waaw, buñ ci amoon pas-pas rek jariñu. Waaye nag jàppale gi ñu ko doon jàppale, maanaam dañuy bëgg mu dem rek, bëgg mu dem fii, te dañoo signé woon ak Serigne Touba ni fu ngeen ma yóbbu maag samay bagaas a ànd. Moo tax amuñu ci pexe. Waaye nee na buñ ci amoon pas-pas rek maanaam dañuy jariñu, buñ ci amoon yéene yi maanaam dañuy jariñu. Kon nag pas-pas nekk na loo xamante ne lu am solo la. Fi mu toll nii pas-pas dem na sax ba ci julli, ki nga xamante ni du ab jullit waru ko, te ab yéefar koo xamante ni du jullit bu doon sol yére yoo xamante ni yére yu yiw la, nekk ci benn dëkk wala mu nekk benn jumaa di ci jiite, mën na faa jiite 20 at, te moom fasul maam du jullit, ab yéefar la di ba pare di jiite ci jumaa ji 20 at yooyu, képp koo xamante ni jiit na la ko après ngay soog a xam ne kii kat du woon ab jullit, 20 at yëpp da nga koy fay. Kon pas-pas dafa nekk loo xamante ne lu am solo la. Moo taxoon nag sëriñ bi daan yar mag ñi ci loolu, daal di wax ne tariixatul adabi rahmatu saxiir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wacci xaaliqan ala arsi stawa. Mooy ba mu leen di jàngal yoonu teggin, daal ni yoonu teggin ñett la, ndax nit ki ki muy àndal, maanaam ñi nga àndal ci jamono bi ñett rek lañ, du ñeent duñ juróom. Daani maanaam ki la mag ak ki nga mag ak ki nga maaseel, ñii ñett rek ñoo fi am. Mu ne ki nga xamante ni yaa ko mag na nga ko wekk ni la sa ndey ak sa baay wegee, maanaam ki nga xamante ni kon yaa ko mag na nga ko yërëm ni la sa ndey ak sa baay yërëmee. Ki nga xamante ni moo la mag na nga ko wekk ni nga wegee sa ndey ak sa baay. Ki nga xamante ni nag yaa moom yéen a maase na nga ko def ni sa bopp. Moo tax moo waxoon ne wa kun maa annaasi jamian dahraka Kama tuhibbu an yakunu maaka, na nga nekkee nit ñi ni nga bëgg nit ñi nekk kook yow. Waaw, moo tax am na benn bis ku bëgg a mucc ci lu bari ci àdduna bi, Sëñ Tuubaa dafa mas a ñëw ci daara ji waxtu suba, daane tey de dama leen a bëggoon a indil garabuk tul. Kenn ku ne jàpp ne day bind jox ko wala day maanaam day am lu sëñ bi joxe, mu daal di rëdd ñetti rëdd di suuf. Daan leen tul nag mooy loo xam boo ko takkee du maanaam dara du la dugg. Waaw, sa yaram daal dara du ci dugg. Mu daal di bind ñetti rëdd, daal di ne rëdd bu njëkk bi mooy bul wax kenn lu bon, rëddu ñaareel mooy bul def kenn lu bon, rëddu ñetteel mooy bul yéene kenn lu bon. Daal ni kon ku la wax lu bon lii wala mu def la lu bon lii wala mu yéene la lu bon lii, ci kawam dong day dellu. Kon aqida daal pas-pas mooy li nga xamante ni ko nit da koy fas ci xolam, même bu ko waxul sax mu xam ne lii laa fas ba pare dox jëm ca. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg pas-pas. Pas-pas nag ni ko nit ñi daan dundee mooy ni ko mag ñi daan dundee, mooy ñoom lépp loo xamante ni rek façon nañ ko dañ koy fas yéene dem ba dañ koy fas yéene jëfe ba lu leen ciy fekk fekk leen ca. Nga xamante yenn saay boo doon gis nga xamante ni maanaam dugub ji ñu daan indi, bërigo yi dugub yi ñu daan indi ak fas yi ñu daan takk ñuy ñëw, dañ daan bàggante nii. Loolu nag lépp maanaam pas-pas juñ amoon ci sëñ bi ak yéene juñ ko yéene woon moo taxoon loolu. Kon xam naan foofu tamit duñ ci sori, dañuy gàttal rek ndax waxtu yi daa mel ni guddi na te nit ñi bëgg nañoo dellu ndax fañ jógee sori na lool. Kon dañuy tënk foofu rek di wàcce kàddu yi, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Diène, ñoo lay santaat bu baax ci waxtaan bu am solo yi nga xamante ne indi nga ko tamit ci pas-pas. Muy mel ne comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa leer na naññi. Muy comme pas-pas daal li ñu si mën a déggee mooy nit ki li muy fas maanaam jàpp ko am si ak dogu ngir lim bëgg mu am ko. Kon xam naa ak dégg gu gàtt rek mën nañoo wax loolu moom mooy loolu mooy pas-pas. Kon ni nga ko indee tamit maanaam ci sëriñ bi it, maanaam ni nga xamante ne tokkontaloon na si mag ji ba kenn ku si nekk rek loo doon def rek sëriñ bi rek moom mooy tax. Waaw, sëriñ bi rek mooy tax. Boo ma nee maam lamp mi maa ngi koy jox xasida, naa si xool sëriñ bi rek, maa ngi koy déglu muy jàng xasida, maanaam naa si yëg sëriñ bi ci moom. Waaw, ngir génne li nga xamante ne mooy al adaawa ak yeneen yi nga xamante ni waaw da koy yàq. Kon lenn daal loo xamante ne dañ koy def maanaam hëdëf bi maanaam mooy li nga xamante ni bëgg nañ ko, nañ ànd ak jom goo xamante ni jom gu sottalee doon ngir liñ bëgg ñu am ko. Te loolu dara duñu ko may lu dul pas-pas passeef. Ku ne gis na ni yaakaar naa suñ jamono ji loolu boy na ci nopp yi, ndax dañoo am kilifa gu mat kilifa muy sëñ Muntaxa. Waaw, ku ne gis na pas-pas bi nga xamante ni moo ngi koy doxee di ko wane. Waaw, boobuy wax sax da ngay gis jëmm ji ni mu koy yëngale, xam ni kii nii kat pas-pas bu wér la si am. Waaw, dem bay wax ni sax maanaam malaaka yi ñoom ñooy sunuy nawle. Kon loolu pas-pas bu leer rek. Waaw, ndax nit dafa nekk ci ñaari xaal, maanaam xaal bi nii dafa jige malaaka, xaal bi jige bàyyi ma. Waaye nag boo gisee diggante bi nga xamante ne suñu boroom kii na ko defal ko xel. Waaw, loolu nag am leneen loo xamante dafa nekk ci moom, mooy ban bi nga xamante ni suñu boroom bind na ko. Boo gisee sëriñ bi sax bi mu wax fële ci malaw sifaay, wala tuwaaxiskum bi maa laa yanxusuk fa innahum abdaanuhum laa yaqdiru ala balaaka don fen yazharu. Loolu li ko waral rek moom mooy ban bi. Waaye nag duñ la mos a bokkaale ak suñu borom, duñ la mos a bokkaale. Waaw, nit ki nag maanaam li war su ma dana asfala saafilin foofu moom ëpp naa dem. Waaye nag la nga xamante ne suñu borom loolu la binde woon fii ahsan taqwimin boobu noonu, nit ki foofu la war a delluwaat. Ngir nga dellu foofu nag faaw ñoom li ñu wax nii muy pas-pas bu wér, maanaam moom moo la koy taxamee. Waaw, sëñ Modou Kara junj na ko sànq, ku ne xam na ni lii nii pas-pas rek moom moo tax mu taxaw muy daara ci. Ndax ay ndaw yoo xamante ni boo doon génne ki si mag xëy na 35 moom yaakaar naa du ko am. Waaw, ay ndaw kase ñi taxawal lii at mu si nekk bañ ko dalee def ba léegi yaakaar naa wuuteegul wala. Waaw, kon loolu pas-pas moom moo ko maanaam moom moo ñu ko may. Waaye nag pas-pas tamit nañ xam ne moom moo koy téye ba muy gën a yokk. Pas-pas bi wàññeekoo rek mbir mi day gën a wàññeeku. Waaye pas-pas ak jom bu ma sëkk xam ne sëriñ bi rek lañ koy defal, loolu moom moo ñu may maanaam ñi dem ñi jëm ca kaw. Waaw, te kenn ku si nekk na jàppe moroom, maanaam na koy nay xoole moroom sëriñ bi. Waaw, te ñu jàppaat li nga xamante ni moom lañ am, moom lañ yor.
Te sëriñ bi rek lañ siy liggéeyal. Démb rek maa ngi koy wax selo bu Thiès, man leen li ngeen doon joxe àddee ji 1000 francs yi ñu leen doon laaj finance chaque weer wu dee, tey jii nii jëmul fenn fu dul Sëñ Muntaxa ak Sëñ Moodu Mbenda. Li nga xamante ne doon nañ ko jëfandikoo fii nii si nag baax la, muy social bi nga xamante ne wala jaayante yi nga xamante ne def ngeen ko. Waaw, kon nañ xam ne li ñuy def ci sëriñ bi la jëm. Lii buñ ko yemaleeg dara. Am na benn bis may dégg Baye Fall Seck mu nettali woon lu xaw a yéeme lool ci barab bi, benn gént bu mu si géntoon ci ngir rek ñu wormaal, maanaam ñu wormaal daara ci Jaalibatul Maraaxib. Waaw, ndax barab bi rek war nañoo xool liñ fi wax, war nañoo xool liñ fiy def. War képp ku nekk, képp koo xamante ne mi ngi mbubboo Jaalibatul Maraaxib laa bokk rek, war na am nu mu war a mel. Ba mbubb yii nii ni mu weexe, suñ jukkay rafete noonu, ñi wax nañ ko, xol yi weexe noonu. Maanaam lii nii dañuy wax ni couleur naataange la. Nañuy fexe ba nañuy yéenante suñ bopp jàmm. Waaw, bu ñu mën di teralante sax, lii nii da ko war a firndeel vert bi. Waaye yeneen yi moom nañ xam ni du dara. Kon xam naa ñoo ngi waaj foofu kàddu yi, di jéggalu bu baax ci jël gi ñu jël kàddu gi. Muy mel ni comme ni ko Sëñ Abdou waxee, ndigal la rek, waaye ñun bi ñu koy wax yaakaar naa ak bi ziar bi amee motu sax, yaakaar naa ñoo nekkoon di teewlu di wax ni ñoo ngi jéggalu bu baax ci ñu naan mustaxfira kii mu'tasiran li kulli xabrin zi adab xabir naxwi wa aradu wa adab. Kon ñoo ngi tubaar bu baax a baax bu baax di wàcce foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
De moom lañ doon waxtaanee noonu la ñuy jaajëfalee rek bàyyi Abdou Dieng. Ni ma ko waxee woon, lii ndamal daara ji la, ndax ñii nga xamante ni ñoom ñoo doon amal waxtaan wi, ñoom ñëpp ci ay jëwriñu daara ji lañu bokk. Amaana amul lenn loo xamante ni daara ji jéggaane na ko. Lii nii rek nekk na ci lenn ci misaal ci liñ doon wax junj sànq, ni que daara ji nekkul loo xamante ni quantité moo ko yitteel, waaye qualité moo ko yitteel. Ndax ni ko sëñ Bamba doon waxee, benn nandite moo ñu gënal camion ngaaka. Te amaana boo xoolee biir daara Jaalibatul Maraaxib, lépp loo xamante ni sëriñ bi namm na ko daara ji am ko, namm na ko daara ji dem foofu, dëxëñ na mbooloo moom ci biir daara ji. Te lii nii képp ab firnde la. Bu ñu gisee sëñ Modou Karalo, Baye Abdou Dieng, Baye Lamine, amaana ñeneen a ngi ci biir daara ji, ngir wax leen ni que rek lii nii mi ngi ci biir daara Jaalibatul Maraaxib Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar. Ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci kàddu yi. Di day firndeel li nga xamante ni tey mooy la jëwriñ Cheikh Moussa waxoon sànq. Tey bi ñu ziyaari jee sëñ Amdi Mody Mbend Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër ci jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir bi nga xamante ni jël na kàddu, amaana bett na lool mbooloo mi ñi nga xamante ni teewoon nañu foofu. Le fait que sëñ bi moom ci boppam mu àddu ginnaaw yi nga xamante ni jëwriñam bi àddu tëraloon na ay kàddu ba noppi, mu xamal mbooloo mi sant na leen, gërëm na leen, te xam ne ni ñëw bii nga xamante ni ñëw nañ fa ab pas-pas kese moom moo ko waral, waaye ab yitte dëgg la. Te loolu noonu day firndeel li nga xamante ni bi ñëwul. Loolu noonu day firndeel li nga xamante ni moom la Baye Lamine doon junj sànq ci biir li nga xamante moom mooy waxtaan wi. Mu nekk loo xamante ne lu ama ama am solo la, ñu bàyyi ci waat ci xel bu baax a baax. Amaana su waxtaan su ko waxtu bi maye woon, jëwriñ ñi daañ ko gën a yaatal, waaye ci tënk rek mboolem seen boo xamante ni yaa ngi tey si jotaay bi, am na loo xamante ni jàngee nga ko ci li nga xamante moom mooy ñaari tomb yi nga xamante ni ñu ngi ko doon waxtaane. Xanaa kay ñu ñaan sëriñ bi defal ñu dégg ak topp ba li nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam, daara Jaalibatul Maraaxib sax ci ay jéego ba mu daal di fawax lool li nga xam ne moom mooy suñu njort. Ci misaal rek, Baye Lamine wax na ko, Touba ca kanam, daara Jaalibatul Maraaxib moom moo ko njëkk sosu. Amaana tey daara ji tey mënoon na weesu fii, xeebuñu li nga xamante moom mu ngi koy def, waaye am nañ yéene fépp foo xamante ñu ngi fay dégg tey ay daayira fii ci yoonu murid, ñu dégg foofu li nga xam ne moom mooy daara Jaalibatul Maraaxib Serigne Touba suñu yaakaar. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Su ko defee ñu daal di jox jëwriñ Cheikh Moussa mu daal di wóyal ci li nga xamante moom moo topp ci waxtaan wi.
Ok, jërëjëf. Ñu ngi santaat bu baax ñi nga xamee ni ñoo doon amal waxtaan bu am solo boobee, di sant Baye Idrissa si li nga xam ne teg na ko si. Comme mi mel ni xam naa incha allah rabbi rek dañuy jàll si li nga xam ne moo daan toftalu si duñ yegsee si waxtu bi, muy benn innovation boo xam ne ni daara Jaalibatul Maraaxib Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar da koy amal année bu jot. Li tax ñu koy def nag, jubluwaay bi lenn képp la, moom mooy soññe. Soññe nag ñaar la.
Mooy soññ kuy dox nànk ngir mu gën a gaaw, waaye soññ koo xamee ni daa doxul ngir mu mën a dox. Ndax roy lu baax moom dafa am solo te daa bokk si li nga xam ne moom mooy si yoon bi. Kon incha allahu rabbi rek dañuy ñëw si li nga xamee ni moom mooy cadeau yi nga xamee ni dañ ko daan joxe suñu yegsee si waxtu bi. Kon dañ koy tàmbali rek incha allahu rabbi, dañ koy jël jébbal ko ko. Waaye Serigne Touba moo wax ni kanzul kitaabu wal hadis wal adab. Kon nag xasida gi nga xamee ni dañ koy jël di ko ko jébbal tamit doon xasida goo xamee ni moom lañ tuddee daara ji. Kon dañuy woo ki nga xamee ni moom moo jiite may bel wax. Kon dañuy woo ki nga xamee ni moom moo jiite commission culturelle muy Baye Lamine Dione si taxawaay bi nga xamee ni am na ko, muy taxawaay bu am solo boo xamee ni mu ngi koy jëfee si commission boobu nga xamee ni dénk nañ ko ko, muy li jëm si wàllum durusu xasida yi, li jëm si wàllum wàccee kaamil yi. Ndax néew na ñuy gis groupe WhatsApp boo xamee ni day wàccee kaamil, waaye day gis yitte goo xamee ni da ko siy def. Ba si du sëriñ bi joxee li nga xamee ni moom mooy ndigal ngir ñu jàng alxuraan, da ngay gis mu dugal ko si daara ji. Waaye lu ëpp ñi nga xam ne sekk nañ ko xam nañ si dara. Su dee da kaa dugal, même su dee jëluñ jukki yi, day jaayante jukki yi lu si ëpp jàng ko. Waaye mënoon na koy dugal képp rek ne nañ ko jël, suñ ko jëlee baax na, suñ ko jëlul baax na. Waaye waxtu bu mu ko dugalee dina fexe ba jukki ya mat ñu daal di ko tëj. Kon loolee nga xam ne yaa ngi koy liggéey sëriñ bi, yàlla na la ci sëriñ bi fay. Kon incha allah rabbi da ngay jege fii sëñ Mbay jox la li nga xam ne ni moom mooy cadeau bi. Bismillah. Ok, jërëjëf Baye Lamine, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax si turu mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete si daara yi Jaalibatu Marahib Serigne Touba suñu yaakaar. Ñaar ñii ñuy waaj a woo lañ waxoon sa ña jàll demee ni loolu képp a si am, mooy suñ leen woowee bañ taxaw fii, képp koo xamee ni li sëñ Modou Mbend wax ni ba ñuy ñëw dañoo ñëw ak xol mu sell ak xol mu rafet, ah di nga leen nangul ne ay jàmbaar lañ, waaye di nga leen nangul ne ñu bëgg liggéey bi lañ. Kon Baye Dof incha allah rek dañuy yëkkatil ay jàng ñu mën a woo ñooñee nga xamee ni bëgg nañ leen woo. Bismillah.
إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه أو يبدي خالع زمن. إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه أو يبدي خالع زمن. على الورى سفاه من أبداه رحمة كل بعد ما هداه. وجوه سابي الكرام بعيدا بعد مجاهدته التي العداء. زل الذي أبى العبادة فلا يزال الميمام فلا. بركة المختار ليس تنخرم ونوره زاد ليس يمسري. أبا إلهه تعالى إله إمام نوره الذي تعالى. للمصطفى وجهت خدمة صفا بسارة له وأداء النفا. للمنتخى وجهت ما قد صبا جملة ما لم يردني فصعبا. هدم ربي بالنبي بندرا ليتواجع الوساسا خرا. ملكني المليك نهم الملك منجل من قد أمروا أو سلكوا. نفى بخدمة الإله المعين بخرساته البيوب واللهين. إن امتداخ المنتخى لسلبا خيرا كثيرا بالردى فانسلبا. لخيرنا عليه سرمدا وليس ينغن ولا هكمدا.
Bismillah.
شقى على سيطان كون منتخى سيده وهو اليرى لمتخى يدعو رداني دلاسو باسمه ولا هم دلاس توافه بين سهير ولسا تواف من لما يدوم درسا ألامه بين الأميم ودري ألام باكل يسأل بسري نفاه قبل لي سوان الله خطأ Mudu yaay jee ñibbil sa kër baay ngërëm nga door ñaan am nga ko. Mudu yaay jee ñibbil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Laa ilaha illallah Faal, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Faal, laa ilaha illallah. Maam Ada kase ma bo alkore mutexe. Maam Ada kase ma bo ada kore mutexe. Am ko faal doy nang mbaaxoo bañ ko daal jaaxal na ma. Sëriñ Seex Faal bàyyib góor ñi sa bañ ya faal njaga dootu ndaamo. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Addi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi tuub bu baax a baax ci maanaam baat bi ni mu mel. Daanaka ku ñu xam sax xam ne daanaka daawun jànge nii, waaye daanaka baat bi moo am nu mu xaw a mel ba pare yaram wi daanaka desee dëgër daal, ñu jógee ci tawat, waaye ñu ngi tuubalaat bu baax a baax mbokk taalibe yëpp, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon mbooloo bi niñ ko waxee woon rek ci turu daaray Jaalibatul Maraaxib Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar la ñu tànnee ñaari jëmm yi. Li ñu doon waxtaan muy himma ak xaqiida day daje ci ñaar ñi. Kii daa fekkee lépp ànd ak pas-pas boobaak léegi bàyyiwul. Maam fu daara ji mel ni luy soox sax da ngay gis ku nekk lay woo, ñu bari mën nañ ci seede. Liggéey bi soxal ko lool, loo ko dénk si daara ji du joxe ngànt, te loolu jafe na, te newul daa disponible. Ñàkk na jot lool ni ko ñu bari ñàkkee, waaye teewul lépp loo xamee ni dénk nañ ko si daara ji, muy émission yi muy def heure bii daaw dañ koo joxoon cadeau ngir émission yi nga xamee ni direction des programmes gis nañ ni ñu bari dañ leen koo dénkoon respecté wuñu ko, waaye moom mii bokkoon si ñi nga xamee ni dañ koo respecté. Ren gii ñu jël direction des programmes boobu dénk ko ko, waaye man rek des fois dafa may woo plus de 30 minutes duñu waxtaan si lu dul daara ji, te li muy wax lépp mooy liy jëmale daara ji kanam. Kon mi mel ni jàmbaar dëgg la, te loolee pas-pas la, ndax heure bu duggee si daara ji mu ngi fexe ni muy def ba murit yëpp génn. Loolu ñu bari xam nañ ko, su duggee rek dina fexe ba reetaan loo murit yi wala woo leen si ñu génn ngir mën a waxtaan si sëriñ bi. Te loolu borom pas-pas moo ko mën, ndax mënoon na mel ni ñëpp toog ne tekk, waaye su boobaa du ko yàqal dara, waaye du ko may lii. Kon Baye Modou Bey, mbooloo bi de ñu ngi lay sant bu baax si sa taxawaay ni nga xamee ni noonu rafet na lool, ndax waxoon naa ko de suñ leen wooyee fii de kenn du leen xeeb, waaye kenn du ne àccam, ndax ay jàmbaar dëgg ngeen. Li si des moom mooy himma, ndax ni nga xamee ni noonu la ko borom xam-xam yi waxee fii si ne yonente bi moo waxoon ni Serigne Touba sunu borom moo ne ñu wax leen na nga yar ñi nga xamee ni ñoon nga àndal si himma mu yite gu kawe, waaye bañ a yam ak ñoon si jàngum képp. Kon muy mel ni jëmm ji tegu si muy Baye Fall Seck, maanaam dafa am màndarga al amin, muy aju wóor ku ñu wóolu la. Ndax li gën a fort si nit ki tax léeg-léeg mu jaral lu ne muy sa alal, maanaam mbooleem finance daara dañ koo dénk, kenn mësul dégg ni def na si nàngam, te loolu yàgg na. Li si gën a mat seede rek mooy suñ demee ba war a joxe adiya gi nga xamee ni moom la ñuy jox Serigne Mountakha wala ñu koy jox Sëñ Modou Mbend, ni muy def mooy suñ duggee si oto bi mënoon naa def nu ko neex, te du boobaa dañ koy wóolu képp jël enveloppe bi yóbbu ko. Waaye enveloppe bi daaw ak ren man maay wàcc oto bi dem jëndi ko. Su ko jëlee da koy jox jëwriñ konte, jëwriñ jël enveloppe bi taf ko jox ko mu bind turu. Ndax loolu daanaka gisoon nañ ko ki nga xamee ni daa joxoon ay adiya goo xam ne këyit la, su ko neexoon def ko, su ko neexoon jël adiya gi am lu mu si cof joxe lee kenn du ko xam. Waaye al amin boobu ñuy wax te newoon bokkoon si turu yonente bi, ñu mel da koo am. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax si taxawaay bi nga xamee ni am ngeen ko si daara ji. Tey ñaan sëriñ bi lii nga xamee ni ñu ngi leen koy waaj a defal mu yokk seen pas-pas, gën koo dëgëral ba fépp foo xamee ni am ngeen yéene daara ji yegg fa, su fay yegg ngeen bokk sa ña koy yeggale. Ndax nag la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon moom moo si am njëriñ, mooy ñeewuñu ko tàmbali, ku yeggal lañ ñee. Ab tàmbali nag day métti wala mu neex, waaye la say may course de fond bi léeg-léeg mën ngaa bàyyeeku, léeg-léeg seytaane mën na laa dugg, waaye loolee yàlla bu mu leen dal. Lii ñi ñu leen defal daara ji dañ ko def si xol mu seddu guy, suñu amoon leneen dañ leen koy defal. Kon maam Lamp dañ lay jox li nga xam ne moom mooy tableau sëñ Baye Modou Bey nga joxoon ñu ko. Su ko defee Baye Isma ñu jox ko tableau bi nga xamee ni moom mooy tableau Baye Fall Seck muy Sëñ Ablaye Seck mu joxoon ñu ko. Su ko defee ñu taxaw nag xaar, ndax lii rek doy na misaal muy tur bi nga xamee ni bindal nañ ko Baye Fall Seck Nuuru Daara ni. Ba daanaka bari na ñu ne si mbooloo bi xamuñ sax turam. Tey ji am na ñoo xam ne MC lañ leen woowee, ñee beneen tur, waaye Baye Fall moom kuñ koy woowee ba ñëpp mu dee si làmminu ñëpp ba ñenn ñi xamuñ sax sa tur, loolee sant yàlla.
Xaadim Rasul, jërëjëfati Xaadim Rasul, jërëjëfati Xaadim Rasul, jërëjëfati Xaadim Rasul.
Ah, muy mel ni daa am lu ñu ma dee mu toog sama nopp léegi, ndax dañoo jàppoon ni kado yi day ñam si ñaar ñii, ndeke da ko ëpp. Kon da ngeen ñuy taxaw xaar tuuti ñu am leneen luñ jàllale waat. Sëñ Isma moom da xam naa mu toog ndax taxawaay bi day métti ak ni nga xamee ni noonu la dajee coono tey si kër sëñ bi ak fédération bi nga xam ne da ko daa àndoon ak ñoon dem siyaare, waaye teewul ba mu noppee daa def ni nga xam ne noonu la daan def chaque at, di ñaan borom bi gën koo dëgëral. Kon bisimilah ñu taxawaat nii rek am luñ xaar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaye da ngay dégg ñu ne Ah, moom la amoon na tableau, ñu ne su amoon benn, ñaar, ñett, ñeent, dañ koy joxaat muy juróom, ndax taxawaayam si liggéey bi. Keroog bi nga xamee ni daara ji am na nu mel si ñi nga xamee ñoo fi ne, laataa ñoo recensé recensement boobu ñu def, moom mii moo njëkk a dugg bureau. Maanaam moom mii di soxna moo njëkk a dugg bureau wax ay kàddu, ña sa topp topp si. Ñu toog tuuti kenn waxul, mu woo ma ne ma woo naa diw, woo naa diw, woo naa diw, damaa bëgg daara ji nii muy doxee ñu jug si, ñu nañu liggéey Sëriñ Tuubaa. Maam day wax sax bay jooy. Ñun ñi jóge Dakar de ñaari ziar la ñuy ziar, suñ jaaree fee këram ay ginaar entier la ñuy jox, ñu xéwlu si bu baax. Maam te xoola ñi jóge Dakar duñ ko jox dërëm. Am na année boo xamee ni dañ doon waxtaan est-ce que duñ daje Masaalik, ku ne la woo na jëriñ mi naa ko ngir yàlla ne ñëw leen ngeen waajee fii, te loo xamee ne alalam lay jël di ko si def. Social bi nga xamee ni daara ji mu ngi fay taxawal, te mu doon loo xamee ni lu am solo la si mbooloo, rawatina mbooloo boo xamee ni day liggéey Sëriñ Tuubaa. Jëf yi nga xamee ni da ko siy jëf, ñam ko sékkal, tàmbale woon na ko Baye Mbaye Diop mi nga xamee ni moo fa nekkoon ak moom, waaye ba Sëriñ Moussa Mbaye mi nga xamee ni moom la si nekkal jamono ji, ku ne gis na taxawaayam. Kon dañ koy ñaanal sëriñ bi nga xamee ni moom lay liggéeyal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Amdi Mustafa la ilaha illallah. Xemem la moo tax ñu doon sa Baay Faal. Faw ci baatin lamp yaa nuy suturaal. Xemem la moo tax ñu doon say Baay Faal. Faw ci baatin lamp yaa nuy suturaal. Um nga lamb ji bakku yaa Ummi Gey. Yow na yoo soxoro soxna Ummi Gey. Seex Amdi Xadi Faal mooy sa maam. Bu la neexoon bakku yaa Ummi Gey. Subhaana rabbika rabbil izzati.
قالوا لي أركن لأبواب صلاتيني. تحز جوائز تغني كل ما حين. قالوا لي أركن لأبواب صلاتيني. تحز جوائز تغني كل ما حين. فقلت حسبي يا ربي واكتفيت به، ولست رادي غير العلم والدين. ولست أرجو ولا أقصى سوى ملكي، لأنه جل يغنيني وينجيني. أني أفوض أحوالي لمن عجزوا عن حال أنفسهم عجز المساكين. أو كيف يبعثني عب العصام إلى جوار من دورهم روض شياطين. إن كنت ذا حسن لو كنت ذا وتر دعوت ذا العين قبل الراء والسين. إن كنت ذا حسن لو كنت ذا وتر دعوت ذا العين قبل الراء والسين. وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء أي تكوين. إن شاء تعجيل أمر كان ذا عجل أو شاء تأجيله يبطأ إلى حين. يا من يلوم فلا تكسر ودع زلي إلا من فقدتي دنيا بمحزوني. إن كان عيبي زهد في حطامهم فذاك عيب نفيس ليس يخزيني. إن كان عيبي زهد في حطامهم فذاك عيب نفيس ليس يحسيني. إن كان عيبي زهد في حطامهم فذاك عيب نفيس ليس يحسيني. Jërëjëfat Sëriñ Tuubaa, noo ngi tuub bu baax ci maanaam yi fii ni mu demee nii. Xëy na sax lii maanaam dañoo jomm, ndax maanaam njort nañ ni mérito wuñ ko ci daara ji, ndax jëfuñ lu tax ñu war ñu koo defal. Xëy na nag day seenu mbaax rek, ndax nit ku gore dëgg mooy an. Waaleykum salaam. Gore mënul weesu ànd ak ab yaafus foo nekk di feeñal ni ko am pëseef la, te amaana la nga koy giñ daanaka sax nekkul ci moom, waaye nag daanaka sax baax rek a tax nga koy defal. Lii it wax dëgg Yàlla maanaam séentuñ ko foon, te it façon pas-pas nekkoon ci àdduna gisuñ dara lu ko mën a wàññi, te it njort nañ ni maanaam fa raaya pas-pas yam fa lañ wekk sunu pas-pas, moo tax gisuñ lu ko nar a wàññi wala lu ko nar a yokk. Kon nag la ñu waxoon moom la ñuy waxaat, muy daara ji dañoo engagé suñu coobare bopp ngir liggéeyal sëriñ bi. Na ma koy waxoon laa koy waxaat, muy booba ñëpp di bàyyi daara ji, man ak ñaar ñuy ñett. Waaw, loolu moom foofu la sama pas-pas toll. Te it xëy na sax comme yii ak gars yi ni nga xam ne noonu la seen xol yi oyofe, du ma jooyul sax dinañ jàpp ni yëfi damaa kii, waaye maanaam maa ngi jooy sama xol, ndax lii dafa fees barke Cheikh Rafal. Li ngeen ma fi wax yëpp nag teraanga kii la, ndax luñ ma wax si lu baax moom bi la sëñ Isma, lu am si man lu wërta am si man sama jëm bopp la.
يا من له الخلق كما له الأمور، يا مغنيا أغنيتني عن الدمير.
Maa ngi tuub baax sëriñ bi, lii moom moo ko sa teraanga la yow barke Cheikh Rafal. Maa ngi jégalu bu baax sëriñ bi.
يا من له الخلق كما له الأمور، يا مغنيا أغنيتني عن الدمير. يا من له الخلق كما له الأمور. يا مغنيا أغنيتني عن الدمير. ناجيتك اليوم وأمسي راجيا ولي خديت.
Ok, jërë ngeen jëf. Ñu mel ni lii du mën a ñàkk ndax dafa doon.
Taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Maa ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla, te di leen feddali seen pas-pas, ndax yoon wi moom pas-pas rek ko yor. Loolu la fi waaye rawee rek dala pas-pas, ndax sëriñ boo fi gis lu mu bari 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 taalibe, kenn ku nekk sa taalibe ak sa sëriñ bopp, pas-pas ba nga am ci sëriñ bi rek booba dere nga am, booba degere nga am. Te boo amee pas-pas boobu Sëriñ Tuubaa mooy jaar dimbali leen, ndax lépp sëriñ bee ko yor. Te wax dëgg Yàlla yéen li ma nii Modou Kara mi ñëpp ngeen bu ngeen sante maanaam benn war na sant téeméer, ndax yéen ñi bàyyi seeni kër ak seen fam nu mu soree Sëñ Tuubaa jaral leen ko. Waaye nag ki ngeen di liggéeyal laa am pay, mën naa liggéey, mën naa fay, ndax li mu wax nee na saa yoon ki ci am 70 at ak ki ne aslamtu tey ñoom laa yem, ndax sama yiw yi du dayal te du dayal mukk. Te it am na lu sëñ Modou Bousso Dieng waxoon, maa ngi jàkkaarloo moom du rajo, mooy naa leen wax la sëñ Fallu waxoon. Sëñ Fallu nee na mboolem lu sukk jébb yaakaar sëñ Tuubaa niñ mel ci biir may sëñ Tuubaa wenn jën woo sànni ci géej. Kon yéen murid dee leen xir, te itam ndax ngeen war a rafet njortu bu baax a baax te seen xel dal, yéen a ngi ci liggéey bu yoon woo xam ne, ndax loolu yi sëñ Tuubaa waxoon ne yaar yoon fi am ñal weeg ngir mi, yéen a ngi ci ngir mi. Te ngir mi sëñ Tuubaa nee na ku ci yor ku ci nekk maa lay sàmmal sa bopp ba jofalal la sa bopp. Ngir ñàll bi ne ku ci jaar loo laajee kenn da nga di weesu dëkk ba, loo for kenn loo rotle kenn du ko for, ndax da ngaa jor ci yoon. Kon Yàlla mu ci ñàll wi, yéen nag yéen a ngi ci ngir mi. Te itam wax ji itam lu bari, ndax li ngeen war a wax lépp maa ngi suuf dégg naa nga li ngeen war a wax lépp wax ngeen ko, waaye dafa am lu sëñ Abdou Lahad waxoon, ma fàttali leen ko rek, fàttali la, ndax dafa wax ne sëñ Tuubaa day yett waaye woo wax ci oxo Tuubaa li habdun muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati. Tuubaa texe li abin ñeen ab jaam murid buy am buy namm ci Yàlla, saadixin tey aji dëggal, bi xidmatin ki xay day liggéey ci daara ja, aw bi hubb ki sopp sëriñ Tuubaa, aw bi adiyaati ki nekk këram liggéey di joxe addiye. Mu ne yett yëpp nag leer na lu ngeen ci ngoyal dañ leen may li ngeen bëgg ci àdduna, may leen li ngeen ci bëgg ci àllaxira. Yett yëpp ngeen boole moo tax ma ne ay murid ngeen te ay saadix ngeen. Kon sëñ doomi sëñ Tuubaa ba ne mboole murid yi ay murid lañ te ay saadix ne su te saadix ëpp dolli wàllu war ngeen sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Ah, dafa mel ni nag ku tedd kee ko bind bi maam Thierno wàccee liggéey, ñu koy toppatoo mu topp sëriñ Abdou Khoudous, sëriñ Abdou Khoudous mi wàccee liggéey mu topp sëriñ Abdourahmane mi wàccee liggéey. Sëriñ Abdourahmane nag laaw fekkoon na ma jotoon ci, waaye xam naa booba sëñ Tuubaa joxu leen ko, tey lii leen tey jii leen ko sëñ Tuubaa di jox, dégg nga. Léegi mu jox ko ku ñuy wax Serigne Touré, ca Touré moom ko jox, nga xam ne daal diggante maanaam daal diggante maam Thierno ñetti nit dafi dox. Kon ku ko am nag mën ngaa jàpp, buñ la ko laajee mën ngaa silsila bu gàtt boobu, xam ne daal ci bagage yi maam Thierno Ibrahima la génne woon, topp sëñ Abdou Khoudous, topp sëñ Abdourahmane, mu topp ku ñuy wax sëñ Touré, ab sëriñ la ci Faas, kii Daaru Faas, mu jox ko Baye Cheikh Lo. Kon foofu la kii. Léegi nag mi ngi nii jawartu la, 20 jawartu la yéen ana kii jox Amadou, ah mbindum sëñ baa ngi nii. Waaw, loolu mbindum ko tedd kee. Te itam li tax mbindum tedd gi ku tedd gi mën a fonk mën a wormaal, sëñ Abdou Khoudous la, sëñ Abdou Khoudous dafa waxoon ne maanaam bi maam Thierno yónnee juróom-ñaari baa Maanaam njaareem di ko jox addiya, ñu ne ko Baye Matar Diop. Léegi mu ne ana Ceerno, ñu Ceerno ko mais mu ne ànd ak Ceerno de ëpp na man ndax bu ànd ak Ceerno naa la fay, Ceerno fay, Ceerno fay la. Bind mbind jox ko ñëw maam Ceerno yónni woon, ñu jox ko borom daaru. Ku tedd gi ne mbind mii ko gis te sotti woo ko, loolu sama yax bi nga gis jéggal nañ la. Kon mel ne loolu itam mën naa am ci lii te Yàlla ko ci am na ko sax ba noppi. Waaw waaw waaw. Kon nag 20 la. Léegi mën ngeen fexe ba ndax dama ko tiiri ci machine ba rek andi ko, ndax bëgg ngeen am ko. Ndigal laaw fekk kon na ma am ko. Waaye nag yéen a ngi koy man tey jii ngeen ko war a leen sëñ Tuubaa leen ko ndax joxuma leen ko, sëñ Tuubaa leen ko jox, sëñ Tuubaa leen ko jox, joxuma leen ko, sëñ Tuubaa leen ko jox. Waaw, kon na ngeen xam loolu. Te it bu ngeen xëyee saa bu ngeen di jàng xasaayit, na ngeen njëkk a jàng kii mbindum sëñ Tuubaa mii ngeen di njëkk a gis, na ngeen ko jàng ba loo ko jàng mbind, loo ko jàng ci xasaayit yi, ndax li ngeen bëgg lépp ngi ci. Waaw, ndax dana leeral xol yi, dana neexal xel yi, dégg nga, ba dana yombal lépp. Kon nag yoon wi ngeen jaar nag daal war naa leen leer na sëñ Tuubaa gërëm na leen. Waaw, lii ku sëñ Tuubaa gërëm doo ko am. Kon nag sant Yàlla rek bu baax a baax. Yàlla na ko teewee na ngeen déwén te kenn bañ a manqué, te liggéey bi Yàlla na ko Yàlla jëme kanam. Man mii seen bàyyi na ngeen ñaanal ma yàgg fi, ndax bëgg naa fi yàgg kat. Waaw waaw. Kon nag sant nañ bu baax a baax, ndax moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa kon muy mel ni lii nga xamee ne moom mooy xasida jaawaxtu te nekk.
Moo ko jox. Maanaa ñaan gi ngeen di koy ñaanal Sëriñ Saliou moo ma ko jox, te booba xam naa 4 heures yu tegal rek la ci guddi. Te it xam nga lu mat juróomi xasaay wala juróom benn, buñ xasaat gi buñ jógee yaare way nga mën koo toftale te doo ko fàtte, luñ la sol la boo ko mën doo ko mën. Loolu nag moom moo ci am, ndax ni ma ko joxe moo di booba dama maa jóg daje mbooloo mu bare bare bare, ñu ne waaw foo jógee yow? Mais man damaa siyaare ji woon ko tedd ki, ñu tedd kan ñu sëñ Saliou, kon ñaanal nu. Ma daal di koy taari mel ni la fatiyee ci man. Kon sëñ Saliou moo ma ko sol. Yéen ñëpp nag la ci sëñ bi diggee lépp, ndax bay way ndar kepp na lépp, ndax addunaa ngi ci, àllaaxiraa ngi ci, lépp a ngi ci. Lu waay bëgg àdduna lépp sëñ bi wax na ko ci bayit ya, lu waay fan wu gudd ak lépp def na ko ca, lu waay bëgg àllaaxira def na ko ca. Dégg nga, bayu wa ndar kepp na dara ci ñaan gi bayiwu ko. Waaw, am na sëriñ boobu bi ma ko waxee dana ma daxal ma audio ko, dama ko bii moom dama koy jéem a kii wen, waaye neexut a mokkal de, ndax tofale tege mën ngaa mokkal ko, waaye toftale ko moomu du yomb. Waaw, loolu kuñ dimbali doo ko mën. Kon li sëñ Abdou Khadre daan wax naan xawma jàmbaar ku ñu dimbali laa xam, Yàlla nañ ñu doole dimbali, nañ ñu Yàlla nañu doole dimbali dara Sëñ Tuubaa. Baax na. Kon nag mën noo tàmbali ñaan kon. Te it aaya bi nga xam ne moom la Yàlla wax mooy teral doomu aadama, moo ubbi ñaan gi, ko ubbi ñaan gi. Auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim. Wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Taraktu maa kaana lii bil bay'i mubtaxin maa inda man li yaxli aajati lana. Fattaahu wahaabu yaa rasaaxu yaa maliki liftah wa habli wa tuqul bikun lana. Waftah lana kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min xayraati Yàllaahu. Tawil lana umrana sahih lana badana wa hab lana rasda wa tawfiq Yàllaahu. Katabtu fil bahri sahyan xaalisan wa bi ustulati saaxali lawraaxa wa saaba. Madda ilay filatan wa sahaba wali saara daydan wa saba. Askuruhu insa arbi fil buyut fil bari fi tuuba bi ahsani buyut. Wa sawjatan salihatan tuhinu ala tuqawri wal birru ya muhin. Asbisu toori asli umuri aja xuyóori bila kidaay. Yaa man ajaaba man istajaaba abli ijaaba fi saani daay. Waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana uhun xitaam rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi wa qalibi haajatu kulli min. Ndimmal yërmande aaju ju fa jeg mbir mu jub yanaan sa borom boole bayal sunu lambi xol yépp bi jaay rasulullahi sallallahu taala sallam barkeb Xaadimu rasul. Noonu lañ ma ko joxe woon.
Macha Allah.
Jërëjëf Lo.
Jërëjëf.
Di way jur ci ñun, at mu jot ñu fekk ko fi, ñuy ñaan sama borom ci barkeb Serigne Touba ñu yàgg ko fee fekk, sama borom gën a wéral ay cëram, gën a barkeel ab dundam. Ndaka noonu it la ñuy nuyoo, lañ koy nuyu bu baax te di ko ziyaara, di nuyu Baye Ismaïla Dia mi ci suñu ginnaaw, mook Baye Mbaye mi ànd, nga xam ne seen kóllëre ak daara ji yàgg na lool, muy kenn ci biir daara ji. Li Baye Fall Seck wax léegi ci moom daanaka yemul ci jëmmi Baye Fall Seck ji, waaye dafa walangaan ba dal ci daara jëpp ndax baaxam ak oyofam. Mu mel ne ci yitte ji ñu nekk ci la yendu moom itam, ndax bi ñuy génnee kër Serigne Touba lañu dajeek moom muy dugg ànd ak fédération bu jóge ba Kayar, ñu ànd ñëw doon ziyaare si Serigne Touba. Bam ca noppee mënoon naa yeewi ko delluwaat te du tee ñu nekkal ko fii, waaye yitteem ak pas-pasam moo tax mu xam ne jataay bi jataayam la, ñi fi nekk ak njabootam lañ, mu ñëw boole ko ci ay yitteem. Ñuy ñaan sama borom dolli ko fay te dolli ko dëgëral. Di jaajëfal it mbooleem ñi nga xamante ne bañ jàppee ziyaar bi ba léegi ñi ngi def seen yitte yépp ci nu ñu def ba ziyaar bi mel ni nga xamante ne noonu lay mel ba nu kay sunu njort. Te gëm nañ bu wér que ne ku tedd ki defal nañu ci lu kawe sunu njort, ndax kawe gi sunu njort weesuwul ni nga xamante ne moom lañu déparé. Li ibbi waxtaan wi dafay li sos daara ji, ndax daara ji dara sosu ko lu dul pas-pas, te pas-pas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne innamal a'mal binniyat. Pas-pas dafa doon loo xam ne lu yaatu la, nit ki lépp lu muy yëngu ab pas-pasam mooy tax mu mën caa jariñu, waaye la laytaay pas-pas bay tax nga mën caa jariñu muy yitte ju kawe. Loolu mooy li nga xamante ne moom moo sos daara ji. Mel na ne doomu aadama bi mënta jariñu ci addunaam képp te andu amul pas-pas ak yitte ju kawe. Adduna képp nag laa wax, waxuma nag nga bëgg a jariñu ci Yàlla sun borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne mayewut dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef, suñ borom daf ko jaarale fi muy jaarale doomu aadama bu mu bëgg a jariñ, teg ko ay natt yu dul jeex, boole ko njaboot koo xamante ne it dañoo am pas-pas bu dëgër ngir ànd ak moom taxawu li nga xamante ne moom la ko Yàlla yónni ci yenn ci jullit yi. Mën nañ ne xare Badar ña ko teewe woon seen pas-pas bu dëggu moo tax ñu am ca ndam, ndax pas-pas bu dëggu weesuwul nga doon mbooloo mu néew nam ma jàmbaarloog mbooloo mu bari. Waaye nag boo déggee li sëriñ bi wax ci jës bu muy tanazzahu mawta maan, ñoom ñëpp dañ doon njëkkante ji ngir dee ci yoonu Yàlla gënal leen ñuy ñibbi seen kër ba noppi lislaam di am defet. Kon loolu pas-pas mënu ko weesu ak yitte ju kawe. Pas-pas moomu nag ak yitte ju kawe moom la Yàlla dogal daara ji sosoo ci, moo taxit lépp lu ñu sóobu ku tedd ci ànd ko ak ñoom. Daara ji ci njëlbéenam bi muy tudd Serigne Touba suñu yaakaar, jëmm ji di sëñ Modou Kara Lo ak ku mel ne Baye Abdou Jenn mi doon wax léegi, dañu daan tabbi ci biir daara ji di def ay bayaan yu am solo. Maa ngi fàttaliku moom sëñ Modou Kara Lo daan na yegg sax di leeralal mbooloo mi siiratu yonent yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jiitu woon te ñoom ñoo doon suñu royukaay, ndax ay ndaw yi Yàlla lañ yu Yàlla yónni ci jaam ñi. Ndaka noonu it la ku mel ne Baye Abdou Jenn daan tabbi it daan ci def ay waxtaan yu am solo. Loolaa sabab tey daara ji nga gis fi jëmm joo xamante ne ba muy tàbbi ci daara ji neneen la meloon, daara ji def ci jëmmam lu tax fu mu taxaw ñëpp wekk ko, fu mu taxaw it boo ne ko jàkk di gis Serigne Touba ca moom. Soxna yii ci sunu ginnaaw bari na ci ñoo xam ne ba ñuy tàbbi ci daara ji neneen lañ meloon, waaye tey jataay yooyu waa daara ji di jataayoo ci seen biir tax na sa borom soppi ci lu bari. Ñu koy sante Serigne Touba mi nga xam ne nag moom lañ àndal. Loolu itam Moo wommat daara ji ba keroog bi nga xamante ne jaayante nañ ne dañuy wuti ndiggal. Booba lu néew ñoo jug ci mbooloo mi, booba it lu néew lañ dajale ci mbooloo mi, waaye seen pas-pas ak seen yitte tax na xeebuñu la ñu yor, waaye xeebuñu it mbooloo ma ñu àndal. Dañoo amoon yéene yi bu fekkoon benn nit mooy taxaw ci kanamu sëñ Sidil Maxtaar sàkku ci moom ci ndigal lu jëm ci sëñ Tuubaa, dana ko sàkku ba mu am ko. Moo tax ba ñu yegsee ku tedd ki Cheikh Sidil Maxtaar, suñ borom dogal ca lam ca dogal, mu dalal mbooloo mi, tuddee leen Jaalibatul Maraaxib, jox leen ci ndigal ba noppi soññi leen ci. Bis booba nag dafa mel ne dafa dellusiwaat tey jii, ndax ñun ñi teew fii ñëpp kenn mësu ci dégg xalif général des Baye Fall sëñ Amdi Moodu Mbenda mu yëkkati parolam wax ci làmmiñu boppam ci benn jataay. Man de gisaguma ko, waaye tey day nee na daara ji jërëjëf. Jërëjëfi Cheikh Ibra nag du jërëjëfi gone, mag mu liggéey ba Yàlla gërëm ko la. Te moom Cheikh Ibra ci boppam li mu am ci kër Sëñ Tuubaa dara may ko ko lu dul pas-pas ak yitte, ndax jiituwul ci kër gi. Ba muy ñëw ci kër gi daf fee fekk ak ñen ay taalibe sëriñ bi yu bëgg sëriñ bi te di ko dëggal, waaye Cheikh Ibra ci pas-pasam ak yitteem dafa ñëw xàll yoon wi nga xamante ne ci la taalibe bi mën a jaar ci diggam ak sëriñ bi ba mën a jariñu ci moom. Ku nekk xam na ne pas-pasam moo ko wan sëriñ bi, ndax ba mu ne bërët bari na fu mu jaar foo xamante ne dañoo bokk ak sëriñ bi aw tur, mu fay xeeñcu sëriñ bi. Bu doxalee ab diir xam ne kii mu jaxasool du comme seet. Kay jaxasoog nit nag bay seet nit koo xam ne nee na Yàlla moo ko booleeg moom, ne ko raasi ko jox ko say pexe, di ko seet, te ku mu dajal xam ne kii du kamuy seet. Keroog ba mu jàkkaarloog sëñ Bamba xam na ne kii ko tax a jug. Te keroog it seen waxante ba kenn werantewul ne pas-pas la ak yitte, ndax lam ko leeral mooy yoonu Yàlla lay topp ba mu dugal ma fii, te soo ma wanee fu muy jaar ba génn ma jaar fa ba génn, ndax man Yàlla rek lay dabu ji. Waaye boobu xam na ne fii la Yàlla nekk, mu jël léppam jox ko sëñ Tuubaa. Fàtte ab juddam, fàtte ab juddoom, fàtte ay mbokkam, fàtte boppam ci boppam, ne dann Sëriñ Tuubaa yemale woo ko ak dara. Keroog boppam taxul woon muy jóg, waaye rammu xeet wee ko taxoon muy jóg, ndax xamoon na ne bu dul woon ak moom kon sëriñ bi raw ñu, ndax danañ lott ci mën a jariñu ci suñ digg ak moom. Cheikh Ibra moom nag moom lañu suñ borom defal tawféexub tey mu ne ñu jërëjëf, ba pare leeral mbooloo mi ne xolam sedd na ci yéen. Loolu nag du dara lu dul ab soññee boo xamante ne war naa tàbbi ci dënni mbooloo mi, jeex ci seeni cër, ba tax ñu xam ne li ñu nekk du ay jaaxaan, dëgg la. Ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu am ci diggam ak boromam daf koo jaayante. Ndax sëñ Modou Kara leeral na ko ci njëlbeenam, fa laysa yujibu sawaadul jismi la wax safaatal fata wa su al fahm. Bul xeeb sa bopp mukk ba yaakaar ne lu baax warul mën a nekk ba loo xam ne der bu ñuul war na koo mën a am, wala lu baax warul nekk loo xam ne tout tànk war na koo mën a am. Lu baax Yàllaa ko yor te du ko jox kudul ki koy sàkku. Leeral ñu it nañu bu leen jël ngëneel di ko jagleel gaa yi fi jiitu woon rek. Saa yu ngeen ko defee na ngeen xam ne ñu réer ngeen. Ba leeral ñu ci li Baye Lamine wax, fa tallu xat jabdu amaamal wabli la ñu wax, maanaam nawet ñaari taw la am, muy mësey ak waame. Nañu mësey mooy jiitu, waaye ngëneel la nga ca waame ba. Benn baykat musul gis Yàlla si ne wis wis rek mu ji gerteem, déedéet, day bàyyi ba mu taw ba tooy mu soog koo ji. Kon leeral nañu ne ba tey jii nii lépp lu waay di sàkku ci suñ borom war na koo mën a am. Daara ji ñu suñ borom boole nag mu juddoo ci groupe WhatsApp, suñu jom ak suñu ngor War nañoo may suñu yitte ju kawe tax mu samp ay tànk. Lay tax mu samp ay tànk nag mooy ñun ñëpp ñu def suñu bopp ay niti qualité yoo xam ne Sëñ Tuubaa képp nu ñor. Sëñ Tuubaa nag bu ñu ñoree duñ ko boole ak dara, donte nag duñu teree liggéey, ndax da moom liggéey ak jaamu Yàlla lañu sant. Santuñu ñu toog ci benn roq ndax kon dañuy des, waaye dafa dëgg bëgg ñu doon ay nit yu mat, boole liggéey di teral suñu bopp, di teral suñu njaboot, waaye tamit lañu Yàlla di wërsëgalee ñu koy delloowaat ci Yàlla. Lii nag daara ji di def, képp ku ko xeeb dangaa doon koo xamante ne xëy na sa gis-gis dafa gàtt, ndax mbooloo moo xam ne dalay laaj loo man ba noppi di la ko defal foo xam. At ma njëkkee dem ci sëñ Cheikh Jëmm, lim ñu wax mooy maanaam addiye ju jóge ci taalibe jaar ci Cheikh Ibra dem ci Sëñ Tuubaa, moom kenn nattable wul ne addiye ju ñu nangu lay doon. Yow mi jël sa addiye nag yóbbul ko sa bopp ci Sëñ Tuubaa, mën ngaa yaakaar ne Sëñ Tuubaa dina ko nangu ndax sa yéene, waaye bee nag da ngay am yaqiin ci ne Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax Sëñ Sambay dafa leeral ne jullik farata sax doomu aadama bu ko jullee ba noppi jël ko jox ko addiyey nit ku baax, jëmm ju baax, suñ borom da muy liggéeyal Yàlla la goo xam ne dootul fay ba ilaa yawmi diin. Muy yow borom xam-xam bi nekk ci biir daara ji, su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Jàng alquran ba noppi di ko jàngale nekkul kese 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 ci jàng kaamil bi ñëw fekk am Xaadim Amar nga jàngal ko ko, déedéet, loolu ci la, waaye tamit dafa bokk ci jàngale sunnas nabil Mustafa alayhi salaam, ndax moom lépp lu mu wax baa mu jëf ko Yàlla moo ko jëfloo. Kon yow mi jàng xam-xam ba dañu réer, sa xam-xam boobu sa jëmm taxul woon, balaa moo barkeel nga mën koo servir doomu aadama yi ñu mën cee jariñu. Jumtukaay bii Yàlla dogal daara ji sosoo ci, dafa doon jumtukaay bu tubaab sos ngir yàq ci ay pas-pas yi doomu aadama, waaye tamit Sëñ Tuubaa wan ñu ci bunt bu tax ñu war a mën a defar suñu pas-pas, waaye war a mën a liggéey ci àdduna loo xam ne bu ñu faatu woon ba ilaa yawmi diin du fay. Ndax benn vocal bi ngay def di ci wax aw yiw wu nit ki mën a jariñoo dootul effacé wu ba ilaa yawmi diin. Te Sëñ Sam Mbay radiyallahu anhu nee na benn masala bu waay xam di ko jëfee suñ borom di ko ca jéggal, waaye nag bu ca noppee xamalaat ko nit suñ borom di ko fay di fay nit ka. Kon loolu dafa doon ab bunt boo xamante ne suñ borom dafa ñu ko dëxëñal ci jumtukaay bi. La ca topp mooy Cheikhul Khadim dafa wax ne yaa rabbi ij'alil muridina maan fi isnikal asimi wa shamlaj maan. Ñaanuk suñ Cheikhul Khadim googu mu ñaan ci suñ borom booleel ko njabootam bañ nekk benn, mel ni kurus gu ñu nos, ñu nekk benn bum di joññante. Tax na murit ba nekk Japon ak bi nekk Sénégal mën nañoo bañ a gisante de, waaye buñ gisante woon tey ba waxtaan mel na ñoo bokk ndey ak baay. Loolu nag firnde la, Jaalibatul Maraaxib daf cee bokk, ndax kenn ku nekk ci ñun mënoon naa dund ba faatu te doo xamanteeg sa mbokkum taalibe. Man Touba laa dëkk, Baye Modou Kara Touba la dëkk, waaye laata daara ji mosuñoo gisante bay xamante. Daara jee tax ñu xamante. Bariwaa na koo xam ne mi ngi ci daara ji ba may xamanteeg moom xaw ma daara ji, waaye daara jee tax ma gis ko ba mën a jaxasoog moom. Kon jumtukaay la bu ñoddi ay taalibe Sëñ Tuubaa yu bokk ci ay gox yu fasantikoo ba noppi dajale leen ñuy jéem a yëkkateendoo ak di tegandoo, di dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ko yóbbul Sëñ Tuubaa, waaye yemuñu ca di jéem a defar ay jëmm ba ñu doon ay jëmm yoo xam ne fépp fu ñu taxaw jëf ñu naw leen, fépp fu ñu taxaw wax ñu naw leen. Te exemple yi bari nañ fi lool, bari nañ lool ci biir daara ji. Kon loolu nag bu la ko suñ borom joxee dafa war a doon loo fonk, dafa war a doon loo xam, dafa war a doon loo téye. Fonk gi nag mooy nga jox ko yitte. Ndax sëñ Bass Abdul Xaadir mës naa nettali ne sëñ Tuubaa mës naa wax mag ñi ne leen njaboot gii ma leen booleel santuma ci seen yéen seen digganteeg ñoom lu dul ngeen yëg leen képp, di leen déglu, di jéem a saafuwanteeg ñoom. Ku ci faatule ngeen dem juddal ko ko, ku ci am gan ngeen ñëw tuddal ko ko, ku ci am jaaxle ngeen taxawu ko. Waaye lay faj seeni aajo ci man la nekk. Suñ la ñaan loo nga ñaan, nga ñaan lay nangu man la, waaye du ngeen ci dara. Kon lan moo tax ñu mën a jariñu ci daara ji mooy ñu yëgante, Yëgante gi nag dara jiituwu ci mooy ñu fonkaat daara ji, di teew ci ndaje yi cellules yi di woote, di teew it ci biir daara ji ci lépp loo xamante ne am na fa, waaye itam di bàyyi xel li nga xamante ne yaa ko sasoo ak daara ji, rawatina addiye ji nga xamante ne moo ñu dajale fii. Ndax bu dul woon addiye ji ñuy yóbbul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, amaana mën nañoo bañ a dajale fii. Waaye toll na ci foo xamante ne des fois da ngay gis liste bi nga xamante ne moom la mbokk taalibe yi yor di ko dugal ci biir daara ji. Ci jamono jii ñu weesu waxtaan naa ci ak waa barab bi nga xamante ne ñoom ñoo jaayante ngir saytu mbiri daara ji, te daara ji nangul leen ko ci njiital sëñ Maam Lam. Gàcce la ci nga jaayante ak mbooloo, joxanteeg ñoom sa kàddu, ñu ne la wee at mi yëpp lii lañ la laaj ngir jëmmi sëñ Tuubaa, at mi yëpp ñu xool xam ne sa tur 0 franc la, wala ñu xool la xam ne 50% sax amoo ko fi. Loolu gàcce la ci suñu digg ak sëñ Tuubaa. Li ñuy def ci suñ bopp moo ko ëpp fuuf, yére yi ñuy sol moo ko ëpp fuuf, donte mënta ñàkk, waaye li ñu laaj ngir jëmmi sëñ Tuubaa matul sax azaka ci li nga xamante ne moom lañ def suñ bopp. Kon nañ ci gën a góorgóorlu te gën ko bàyyi xel, te xam ne li ñuy joxe sëñ Tuubaa di ñu ko dencal.